أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Dafa war a fay nag, li mu koy wan ay.
Ah, wax nga dëgg de.
Da war a fay.
Da ngaa war a fay.
Soo Borom ne tilka rusulu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Tilka mboole moomale, ar rusulu moo di yonent yi Yàlla yónni. Faddalna gënal nañu ñun Yàlla ba'dahum lenn ci ñoom ala ba'din ci ñenn ña. Anbiya u yëpp Yàlla leen yónni, waaye Yàlla def na ci ñenn ña ñu gën ñenn ña de. Waraf minhum am na ci ñoom man kallama koo xam ne wax na ak moom Allahu Yàlla. Kooku mooy Muusa alayhi salaam, Yàlla wax na ak moom wax ji nga xam ne dëgg-dëgg waxam la, du jenn wax joo xam ne nii dafa jóge koo feneen wala dafa jaaree feneen, waaye Yàlla ak boppam moo wax ak moom. Wa rafa'a, Yàlla yëkkati na it ba'dahum ñenn ci ñoom ci kaw ñenn ña darajaatan ay daraja yoo xam ne yu kawe la. Loolu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def na ko mu gën mboolem yonentu yëpp de. Yàlla moo yëkkati yenn ci yonent yi daraja ci kaw ñenn ña. Loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yëkkati na darajaam ci kaw mboolem yonent yëpp de. Wa aataynaa jox nañu ñun Yàlla Iisa, Iisa ibnu Maryama kay doomi Maryama, albayinaat layu leer nañ ñi yoo xam ne jox nañ ko ko yi tegtal na Yàlla ko yónni. Ndax daana wéral gumba ak juddaale, naka noonu daana faj ndoxam siti, naka noonu daana dekkil way dee yi. Waa yadd naaw ñu dëgëral ko ñun Yàlla bi ruuhul qudus ci Jibril, mais dox daa ànd ak moom fu mu dem rek, maanaam Jibril daana dox ànd ak moom. Loolu it ngëneel li ko Yàlla jox. Waaye nag loolu lu màgg màgg rek, lu xam leen ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Walaw shaa, bu fekkoon ne dafa neex nag Allahu Yàlla, bu konoon mu gindi doomu aadama yëpp, maqtatala ba duñ xeex allazina gaaña nga xam ne min ba'dihim nekk nañ ci gannaaw yonent yi, min ba'di ma jaa'athum, ci gannaaw boo xamee ne dikkal na leen albayinaatu la yu leer nañu de. Bu neexoon Yàlla mu gindi nit ñëpp ba nga xam ne gannaaw yonent yi wuute du am seen diggante, bañee xeex ngir wuute diine wala ngir wuute ay dégg-dégg wala ngir noonoo. Walaw shaa, bu neexoon Allahu Yàlla, konoon mu gindi doomu aadama yëpp di maqtatala nga xam ne du xeex allazina gaaña nga xam ne min ba'dihim nekk nañ ci gannaaw yonent yooyu de, min ba'di ma jaa'athum, ci gannaaw boo xamee ne dikkal na leen albayinaatu la yu leer nañu de. Bu keneen benn wuute du am, ñoom ñëpp dañu ànd rek tënku ci diine Islam. Walakin waaye ixtalafu wuute nañ ci coobare ak Yàlla. Fa minhum am na ci ñoom man amana koo xam ne gëm na Yàlla saxal ak ngëmam. Waaye wa minhum am na ci ñoom man kafara koo xam ne weddi na, lu mel ne nasaraan yi gannaaw yonent Yàlla Iisaa ñoom wedd nañu. Walaw shaa, bu neexoon laahu Yàlla, maqtatalu ko noon duñ xeex de. Loolu tëkki la Yàlla nga koy feddali. Bu neexoon Yàlla ñoom ñëpp ñu ànd nekk ci njub, kenn du réeroo sa morom ba xeex di am. Walakin waaye Allah Yàlla yafalu mooy def maa yuridu lépp lu mu namm ci jaami de. Waaye yonent yëpp lu ñuy màgg màgg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp moo leen gën. Waaw, ndax moom ab xooteem Yàlla fu ko yónni ci mboolem mbindeef yëpp, bàyyiwul kenn. Waaw, Yàlla nag mottalee nubuwwatu ci moom. Naka noonu Yàlla gënal aw xeetam ci kaw mboolem xeet yëpp. Jox ko it ay mu'jisaat yoo xam ne yu kawe la ak ay jagu yoo xam ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko jago. Te Yàlla tudd na ci laaya jii di tilka rusul ne moo gënal lenn ci yonent yi ci kaw yenn.
Dëppoo nañu ci ne anbiya yépp yonent bi moo leen gën. Dëppoo nañu ci ne anbiya yépp ñenn ñi dañoo gën ñenn ñi. Waaw, luy tegtale na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën nag, loola moom ay anam yu bari moo ko tegtale, ngir ne sunu borom moo ñu wax ci alquran na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na ko mu nekk di yërmande ñeel mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu nekkee di yërmande ñeel mbindeef yëpp la sax ne kon moom moo gën mbindeef yëpp, ndax mbindeef mu nekk mu ñu yërëm la, te ñu ngi ko yërëm ci yërmandeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla sunu borom tënkale ne topp ko, lënkale ne topp ko ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lënkale jaayanteeg moom ci jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lënkale ngërmandeel Yàlla ci ngërmandeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lënkale tedd nga ak Yàlla ci tedd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ngi naan man yuti ar rasul faqad ataa Allah. Loolu tegtale na ngeen ne la seen yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allah yadullaahi fawqa aydihim. Loxoob Yàlla booba nekk ci kaw loxo ya mooy loxoob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen lu kawe la. Waaw, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Loola lënkale na ngërmandeel Yàlla ak ngërmandeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxut wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhuma, waaye an yurduhu la wax, indi benn demir te tegtale na ngërmande mooy ngërmandeel yonent bi. Mu lënkale tedd nga am ak tedd nga yonent, wala laa izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Loolu it tegtale ne tedd ngaa yonent bi mooy tedd ngaa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla it leeral na ci téere bii di alquran ne moom Yàlla moo yëkkati turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rafa'naa laka dikrak. Waaw, te loolu mooy lënkale na turu yonent bi ak turu Yàlla ca nodd yi ak liqaam yi ak xutba yi ak doomu aadama bi taayee ci julli, yooyu yëpp fu mu tuddee ñaari baatu seede yi rek, bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah rek, ashhadu anna Muhammad rasulullah la ci teg. Loolu nag amul benn yonent bu ko am ci jagu ku dul yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, mboolem yonent yi. Yàlla it soloo na ci alquran ne mottalee na yonent bi mboolem anbiya yëpp, moom moo ñëw nekk xaatam bi nga xam ne moo leen mottali ñoom ñëpp. Du lu xelu nag nga jël luñ gën di ko mottalee la ko gën, loolu xeluwut. Waaye booy mottali da ngay jël la gën mottalee ko lam gën. Waaw, nit ki koy sol ab saako da ngay bëgg kaw gi rafet ngir maanaam ku hubbi xool mën a xemem pour jënd, yooyu yëpp ay am. Gannaaw nag Yàlla sunu borom dafa bëgg a mottali anbiya yi, moo tax muy yéex a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom moo leen di mottali ngir ne moom moo leen gën. Loolu mooy lu xelu. Waaw, Yàllaa ngi solo ci téere bi it na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo gën mboolem xeet yëpp. Wax na kuntum xayru ummatin, kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas, yéen a gën ci xeet wi Yàlla génnee ñeel doomu aadama yi. Loolu ban ngëneel loolu xeetu yonent bi fi ñu ko amee? Ñu ngi ko amee ci ngëneel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi gënee yonent yëpp, kon xeetam yi ñoom itam ñooy gën xeet yëpp. Téere bi yonent bi itam moo gën mboolem téere yëpp. Waaw, gannaaw yonent bi moo gën yonent yëpp, kan téere bi it moo gën téere yëpp. Diineem moo gën diine yëpp itam. Waaw, shari'am moo gën mboolem sharia yëpp. Ànd ak loolu yëpp nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ëpp mu'jiza ci mboolem yonent yëpp. Ndax Muusa moom gannaaw yonent bi mooy ku ëpp nubuwa, mooy ku ëpp maanaam mu'jiza ci yonent yi. Ndax Yàlla wax na ne jox na Muusa lu mat juróom-ñeenti kawtéef, ay mu'jiza yoo xam ne jox na ko. Waaw, yu leer nañ yoo xam ne joxut ko kenn ci anbiya yi njëkk Muusa. Waaye nag yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom weesu na loolu. Waaw, ndax Yàlla xoote na ci alquran ci ñi nga xam ne ñoo koy weddi, ne leen indi leen wenn saar rek ci Alquran wu mel ni Alquran, wenn saar wu mel ni Alquran indi leen. Saar wu gën a gàtt ci Alquran mooy Inna a'taynaakal kawsar, ñetti laaya la. Waaw, ñu lottu ci indi lu mel ni Inna a'taynaakal kawsar. Kon loola dafay tegte la ñetti laaya yoo jël ci Alquran kawteef la ñeel yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax Alquran te Alquran ëpp na 6000 ci ay laaya. Waaw, ba ko defee kon laaya ju nekk ci Alquran làmboo na mu'jiza. Kon lii mu'jiza yi, ñetti laaya yu nekk bu fekkee ne taxaw na taxawaay mu'jiza, kon dañuy gis ne mu'jizaatu yonent bi ci Alquran rek ëpp na 2000 ci ay mu'jiza yoo xam ne Yàlla jox na ko. Waaw, Muusa xamutoon lu may juróom-ñeenti kaawteef muy mu'jiza. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran rek lu mat 2000 kaawteef wala lu ko ëpp daje na ci Alquran boo xam ne lottu na ñëpp. Loola nag bokkut ak mu'jiza yi nga xam ne moo feeñ ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digganteem ak ay saxaaba. Waaw, te yonent bi bi muy génn àdduna bàyyi na fi 120,000 ci ay saxaaba la fi ba. Képp kenn ci saxaaba yooyu teewa nga kawteef bi yonent bi def sa kanam bu bokkut ak ba mu def ci kanam sa morom. Loolu tegtale na nag kawe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu nekk Yàlla fa laan ko yónni ci aw xeetam kase. Waaw, yonent bu nekk rek ci aw nitam, maanaam famem, famille bu mu bokk, wala dëkk bu mu dëkk, wala réew mu mu dëkk, yonent bu nekk foofu la Yàlla di yónni. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fa ko yónni ci mboolem doomu aadama yi, bal jinne yi sax da leen yónni ci moom. Waaw, ba ci seyatin yi. Yàlla ngi wax ci téeréem bii di Alquran ne wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Waaw, bi mu nekkee ab yonentu nag jëm ci mboolem nit ñëpp, kon moom moo ëpp coono mboolem yonentu yëpp. Bi mu ëppee coono mboolem yonentu yëpp nag, ci la gënee mboolem yonentu yëpp. Ndax yonentu bu gën mooy bi nga xam ne moo ëpp ay effort, moo ëpp coona, moo ëpp lu gàll ci kaw ndoddam. Loolu lay tegtal ak ngëneel. Ba ko Yàlla yónnee ci mboolem doomu aadama yi, jinni yi nag, la ëpp pouvoir mboolem yonentu yëpp. Yonentu wi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne man maay sangab doomu aadama yi, te loolu du ma ci puugarewu man alayhi salaatu wasalaam. Aadama ak ku mooy aadama yëpp ñu ngi ci ron sama drapeau yawmal qiyaam, te du ma puugarewoo loolu man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola kan feeñ na ci ne yonent bi kon moo gën aadama, moo gën mboolem doomi aadama yëpp. Benn bés toog na moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xale yu na tëll daal di génn. Yonent bi ne ah, xale yoo ngi nee de sangab arab yëpp. Aïcha na ko ah, xale yu ni muy nekkee sangab arab te nga teew fi, loolu mënta nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aliyun mooy sangab arab yi, man nag maay sangab mboolem aalam yëpp, maay seen sang. Waaw, ndax mboolem aalam yi ñoom mboolem anbiya yi dana dugg seen biir, hatta malaaka yi ñu ngi ci aalam yi ci lañ bokk. Kon loolu ba tey teg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën malaaka yi, bépp mbindeef mu Yàlla sàkk rek moo la gën. Benn bés génn na jëm si ay saxaabaam, mu fekk leen ñu toog di waxtaan ñoom saxaaba yi. Benn waa ci saxaaba yi daal di ne kéemtaan ñeel na Ibrahima, waaye Ibrahima moom Yàlla jàpp ko mu di xarit, ak xarit nu mu fooree. Keneen keneen loolu am na lu ko gën a yéeme. Muusaa ma wax ak Yàlla direct kay, kenn doxut diggante ak moom. Keneen na ko loolu am na lu ko gën a yéeme. Iisaa mi nga xam ne moo mujj nekk ruuhullaahi kay. Keneen ke na ko déet, am loolu am na lu ko gën a yéeme. Aadama mi nga xam ne moo nekk safiyullaahi, nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, Yàlla bind ko loxo boppam bi, sujjóotloo malaaka yi ne leen sujjóotal leen. Aadama moom kay kenn gënu koo foor. Ñuy werante ci loolu, kenn ku ne di wax nga ne la kenn ci ab yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn ñëw ne leen dégg naa li ngeen di wax yëpp. Waaw waaw, Yàlla jàpp na Ibrahima mu di xarit comme ni ngeen ko waxee. Yàlla wax na ak yonent Yàlla Muusa wax goo xam ne waxi boppam ga la comme ni ngeen ko waxee. Yàlla jox na Iisaa, def na Iisaa mu di ruuhullaahi comme ni ngeen ko waxee, di kalimatoom. Waaw, Yàlla def na Aadama muy safiyullaahi, di xalifatoom ci kaw suuf.
Waaye man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maay habibullahi. Waaw, comme ni Yàlla jàppee Ibrahima mu di xalil, ni la ma jàppee ma nekk di habib. Te wax ne maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Bu Muusa ibn Imran ñëwaatoon ci àddina wala ma fekk ko fi, Iisaa bu wàccaatoon ci àddina wala ma fekk ko fi, du leen doy ñoom ñaar, seen téere ya dootu doy. Lu may ñu xalab seeni téere topp sama téere bi di alquran, lu may ñu bàyyi seen risaala tu wàcc sama biir risaala. Waaye bu dul loolu dara du leen jëm. Ñu gis na kon Habib moo kawe xalil. Waaw, fuuf. Yàlla nag tudd na xalil ci alquran, tudd na habib itam ci biir alquran ci ay fànn yu bëri. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Loolu lu ko gën a tegtale habiba, lu gën a tegtale ak nekkam di habib. Ba nga defee nag loolu ci ngay déggee ne habib moo gën xalil. Waaw, ndax xalil xarit mooy kat mooy ki nga xam ne yaakaar nga mu jox la lam xam, coo manqué mu mottali la. Ibrahima Yàlla jàpp na ko xarit. Ibrahima nekk na xaritab Yàlla, doon bëgg ay fajuk xaajo ci Yàlla. Waaw, comme ni nga xamee ne xarit bu nekk ni lay dimbalee moroomu xaritam. Looloo waral Ibrahima doon sàkku ay sàkku teef ci Yàlla. Wax na ne wallazi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma diin. Yàlla laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar koroog bés penc. Loolu sàkku teef la bu Ibrahima sàkku ci Yàlla pour na ko jéggal ay bàkkaaram. Yàlla jox na ko sàkku teef. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom Yàlla moo toog toog na ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allah maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiman. Moom sàkkuwut, waaye Yàllaa ko jox ci coobareem nga xaarul sax mu laaj ko. Loolu tegte la nag kon fort. Waaw, yonentu Yàlla Ibrahima di xaliil wax Yàlla na ko waj'al lii lisaana siddiqin fil aaxiriin, def ma ma nekk tagg wu rafet ci ñu mujj ñëw. Looloo waral Yàlla may ko loolu. Ibrahima nekk ku ñuy tagg, Yàlla nangu ñaanam. Hatta yahud yi dañoo wax na ñoom ci diine Ibrahima lañ bokk, loolu tagg la ñeel Ibrahima. Nasaraan yi di wax na ñoom ci diine Ibrahima lañ bokk, tagg la ñeel Ibrahima. Waaw, ñoom ñëpp di wax loolu. Waaw, loolu nag doy na aw tagg ba ci jullit yi sax ci diine Ibrahima lañ nekk, loolu doy na tagg. Waaye loolu yépp buñ ko boolantee ci ay ngëneel yu Ibrahima am jëlee ci Yàlla, tolloowut ak alam nasra laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada zahrak. Nga xam ne tey yooyu Yàllaa ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg te laajut ko, Yàllaa ko ko jox. Waaw, Ibrahima di xaliil della wax ne waj nit ñi wa baniya, waj nit ñi wa baniya an na'buda al asnaam. Yow Yàlla fegal ma maag samay doom ba buñ jaamoo xërëm. Waaw, loolu fa ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Te terewul am na ci njabootam ñoo xam ne dañoo génn topp. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla fa ko wax na ko innamaa yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Yàlla moo jël ay décision am pour laabal leen yéen ñi nga xam ne yéen njabootam yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu sàkku ko. Ibrahima gàddaay na. Waaw, wax ne inni zahibun ila rabbi sayahdin, maa ngi dem sama borom dana ma gindi. Ci ay décision yi boppam ci la gàddaayee ci ndigal Yàlla naam, waaye nag jëm na ci Yàlla ngir sàkku njëggal ak itam ngir sàkku ndimbal. Yàlla dimbali ko ci gàddaay ga. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom Yàlla daf koo rañaanee. Waaw, daf koo rañaanee, bàyyiwut ko mu dox ak boppam di dem. Waaye Yàlla moo wax na subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Yàlla moo jël ay engagement am, xenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko baytul muqaddis, xenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko asamaan su jëkk, su ñaareel, su ñetteel, su ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel, juróom-ñaareel, jàll ak moom ba mu romb te yëpp ba xegg ci xadaratul ilahiya. Loolu Yàlla moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sakkuwut ko te defut ci benn effort, waaye Yàlla moo jënjoo lépp. Loolu yëpp tegtale na ngëneelal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag mayal yonent bi màggee na noonu, nga xam ne moom ay mayam wahbiya la, du kasbiya.
Naka noonu xeetam moom itam ne lañu amee ngëneel loo xam ne wahbiya la, du kasbiya. Xeetu yonent bi moom ala kulli xaal dañuy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneel rek. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla xoo na ko mu dem ca miiqa ya ngir mu wax ak moom ak ngir na ko jox Tawraat, comme ni ko Yàlla nettalee, wala maa jaa Muusa li miiqaatina. Waaw, ñëw ak yonent Yàlla Muusa ga ci ay coonaay boppam ak ay affaire boppam ci la ko defoon. Waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañoo topp yonent bi rek ci ngëneel, ndax Yàlla moom bi mu rañaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko ba mu hegg ca péyam bu sell ba, mu jigee ko fa ñibbisi, Alquran daal di yëxal loolu. Ñun booba rek lañ noppalu ci gëstu ci ngëneel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir xam xel yaar ci ne ndax Yàlla ko yónni wala Yàlla yónni. Booba rek ñun daal nañ daal di xewee ko ci loolu. Yonent Yàlla Musaa nag bu demutoon ci miiqa ma, aw nitam ko sàkku ne kenn du ko gëm. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo gën mboolem anbiya u yëpp ci anam yii ba lu ko hëpp, ndax liwaa'ul hamdi yawmal qiyaam ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla di teg. Naka noonu Yàlla jox na ko safaa mu mën a ramm doomu aadama yi, def na ko muy wasiila bi nga xam ne kenn mënta am jaaruwaay benn may ci Yàlla lu may nga jaaree ko ci buntab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy buntab Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Xibaarab safaa googu Yàlla jox na ko rek yawmal qiyaam dana ñëw ci Aadama mu lay, joxe ngant ci ram, ñu ñëw ci Noox mu lay, joxe ngant ci ram, ñu ñëw ci Ibrahima mu lay, ñu ñëw ci Muusa naka noonu, ñu ñëw ci Iisaa naka ñoom. Kenn ku nekk ci ñoom ña ngi ko fekk mu naan nafsi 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 laa ubali xayri, sama bopp sama bopp sama bopp, faaluwuma ku dul man. Waaye ba ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ana laha, ana al mustahiqu li shafaa, man maay moom, maay ki xeeyoo ramm jaam yépp. Waaw, wax na moom alayhi salaam na Yàlla tànnloo na ma ci ma dugal sama xeet, sama genn wàll xeet aljana, wala ndax ma jël ak ramm, ma tànn ak ramm ngir na ramm moo gën a yaatu. Waaw, ndax sama ramm ñeexal na ñu am bakkaar yu mag ci sama xeet. Yàlla wax na sunu borom subhanahu wa taala ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Alayhi salaatu wasalaam wax ne man maay ki nga xam ne maay njëkk a fëgg buntab aljana ngir dugg ca man ak sama xeet. Xaraam na ci mboolem anbiya yëpp ñu dugg aljana njëkk ma, waaye xaraam na ci seen xeet ñu dugg aljana njëkk sama xeet. Ñi nga xam ne nag ñooy dugg aljana ñëpp buñ leen comparé def leen ay sappe, mat nañ 120 ci ay sappe ñuy dugg aljana ci mboolem xeet way njëkk yi way mujj yëpp boo leen boolente ñuy dugg aljana 100 sappe lañ ak 20. Waaw, waaye 80 sappe yi yëpp ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay doon. 40 sàppe yi nag la Yàlla di séddale ci mboolem xeet yi ci des. Kon nga gis ne lay dugg ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tiribul lay dugg ci yeneen xeet yi ay yooni yooni yoon. Looloo waral yonent bi ne man maay ki nga xam ne waxtu wu yawmal qiyaam di taxaw man la suuf di njëkk a xar taccit ma génn, maay ki nga xam ne man la ñu njëkk a dekkil. Yooyu yëpp day tegtale ngëneelal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ko defee nag ki nga xam ne moo gën a xawee ci yonent yi ay maqaam buñ tuddut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy Ibrahim, ka ca topp mooy Moussa, ka ca topp mooy Iisa. Moussa alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci miiqama ngir dihaale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Dihaale boobu ma nga nekkoon ci jabalu Tuur. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom bi Yàlla bëggee dihaale ak moom kaw suuf dayut ko, daf koo yëkkati ci asamaan juróom-ñaar ba mu yegg ci danaa fa tadalla, ba mu yegg ci qaaba qawsayni aw adnaa. Ñu daal di ko wax lañ ko wax, xoo ko ci gën caa kawe ci ay maqaama. Kon loolu boo ko seetee da nga xam ngeen ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw Moussa moom. Moussa Yàlla soloo na ko ci xaqam, Waaw, wax na ci xaqam ne Muusa dafa sakku ne dafa bëgg a gis Yàlla. Muusa ne na rabbi arini anzur ilayka. Lu ko Yàlla tot lan taraani, mënoo maa gis. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, Alquran moo tegtale ne moom gis na Yàlla. Alquran maa kadabal fuaadu maa raa. Muusa ba mu gisee Yàlla, lu Yàlla wax? Ba nga xamee ne Yàlla feeñu na ko, xoolal ci doj yi, bu saxee barabam mën nga maa gis, bu mënta sax barabam gisoo ma. Leer ga ba mu feeñee, nu Muusa def? Wa xarra Muusa sa'iqa. Muusa dafa daanu xëm. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, lu Yàlla wax ci xaqam ba mu ñenoog leer ak sunu borom? Maa zaaxal basaru wa maa taxaa. Waaw, xawut a jeng sax, melut ni koo xam ne xam na yëngi. Waaw, dara lu koy blessé amu ko. Yàlla jàkkaarloo na ak mboolem anbiya yëpp ak mursalin yëpp ci seeni tur. Yaa Noox, xooya na ko yaa Ibrahim, yaa Musa, yaa Isa, yaa Adama, yaa Daawud. Kenn ku nekk Yàlla woo na ko ci turam, dugal ci xarfu ne daa na ko yow diw. Waaw, waaw, sauf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doo fekk mukk fu Yàlla waxee yaa Muhammad, mukk laa dina dara jaam weesu na foofu. Dafa wax rek ayyuhar rusul, ee yow ayyuhar rasul, ee yow yonent bi, yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil. Loolu ngay fekk ay turam yëpp ci Alquran. Waaw, naam, tudd na turam gaa ci Alquran di Muhammad, ndax bu waxutoon turam duñ xam jëmm ju màgg ju tedd ju rëy ji, du ko xam. Waaye du ko tudd mukk ci Alquran lu may ne dàmbalante na ko ak risaalatoon. Wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammadu rasulullah, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatama nabiyyin. Loolu moo tàqale diggante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Looloo waral Baay radiyallahu taala anhu wax ne inna xatmal anbiyaa yi faaqa arsaal anbiyaa yi. Yonent yi ñoom ñëpp kawe na lan ci yow ni daaw googu nga xam ne moom la Yàlla da xooyee yonent yi, kenn ku nekk ci turam. Lii nag yaxab Alquran la boo xam ne moo ko yaxal tegtale ngëneelal yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ci kaw yonent yëpp. Waaw, ñun ñëpp gis nañ ngëneel loolu te nangu nañ ko. Lay waleer naññ la itam, amul dara luy loo xam ne sikk sàkk dana ci am. Kenn du sikk sàkk ci loolu, ci ne yonent bi moo gën mboolem mbindeef yépp, moo gën ambiyaaw yi, lu may koo xam ne gëmut Alquran, génn ci diini Islam complètement, kooku rek mooy weddi loolu. Looloo waral Yàlla ne gënal naa yenn yonent yi ci kaw yenn yi. Wa aataynaa, jox nañu Isa, yonent Yàlla Isa ibna Maryam, ka doomi Maryam, al bayyinaat, layu leer nañ. Wa ayyadnaahu, ñu dëgëral ko bi ruuhil qudus ci Jibril. Walaw shaa, bu neexoon laahu Yàlla, mu gindi doomu aadama yépp, maqtatala, kon du xeex, allazina, ñi nga xam ne, min ba'dihim, ñoo nekk ci gannaaw yonent yi ngir seen a guute, min ba'di maa jaa'athum, ci gannaaw bu leen dikkilee, al bayyinaatu, lay leer nañ. Walaakin, waaye, ixtalafu, wuute nañ ci coobare ak Yàlla. Fa minhum, am na ci ñoom, man aamana, ku gëm, wa minhum, am na ci moom, man kafar, ku weddi. Ku mel ne nasaraan yi wedd nañ gannaaw Isa. Walaw shaa, bu neexoon laahu Yàlla, maqtatalu, duñ xeex ndax duñ wuute. Walakin, waaye Allah la, walakin Allah, waaye lu fi nekk Yàlla, yafalu, mooy def, maa yuridu, lépp lu mu. Yaa ayyuha allazina amanu, soo borom ne, yéen gaa yu gëm Alquran, anfiqu, dundale leen, mimmaa razaqnaakum, ci li nga xam ne wërsëgal nañ leen ko, mooy joxe leen asaka, min qabli an yaatiya, njëkk ba di dikk, yawmun, bés bi nga xam ne, laa bay'un, deet ak njot, fii di ca moom, nekk ca moom, kenn mënta joxe li tax mu njot la, wala xullatun, deet ak xaritoo dafa jariñ, wala shafaatu, def ak rammu di fa am lu may ci nameel ak Yàlla. Wal kaafiruuna, way weddi Yàlla yi, humu ñoom, azzaalimuuna, ñoo da way tooñ Yàlla de. Borom xam-xam yi ne alhamdulillah bi Yàlla waxee ne wal kaafiruuna humu zaalimuun. Bu ne woon wal zaalimuuna humul kaafiruun, musiba am. Waaw, mu ne ñi nga xam ne ñooy weddi, ñoom ñooy tooñkat yi. Waaye bu waxee ne tooñkat yi ñooy weddikat yi, konoon musiba am, ndax jullit yi mën nañoo tooñ. Waaw. Dafa daw nag ci aadaab Yàlla nu muy jàngale Alquran, njàngale mu rafet, rafet, rafet. Waaw, ndax Yàlla bu tuddee xisa, day tudd ay ahkaam, tudd tawhid, Ngir ne doomu aadama bi mënta muñ ci benn façon. Doomu aadama mënta muñ ci benn façon. Dafay bëgg toxalu ci façon bi dem ca façon bi. Hatta ñam day bëgg bu lekkee lii tey, bu subaa mu lekk lee, waaye bu saxee mu soppi ko, mu soppi ko. Day bëgg couleur bii bu ko solee tey, boo léegee mu sol bee, waaye bët bi set muy gis benn couleur. Loolu doomu aadama bëggut ko. Looloo waral alquran ñëw ci façon bii mu ñëwee, bu indee ay xisa, indi ay ahkaam, indi tawhid, indi ay waaraate, indi ay xuppe, indi ay digle. Noonu lay defee ay mbitam. Ngir boo bëggee xaddi ci façon bee rek, mu indi la beneen façon boo xam ne danga ca gën a mën a concentré. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Aadama mooy sayyidul basar, man maay sayyidul arab. Ayatul kursi yu nag mooy sayyidul ayat. Salmaanul Farisi mooy sayyidu Faris. Bilal mooy sayyidul Habasa. Hajjuma al jumaatu mooy sayyidul ayyaam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu gën ci alquran yëpp mooy saaru Baqara, waaye lu gën ci aaya alquran yi mooy kursi yu, ngir ne ayatul kursi yu lamboo na ci tawhid loo xam ne benn aaya lamboo ko. Ayatul kursi yu 50 baat la, baat bu nekk tawhid lay jàngale. Ànd ak sooratu Ixlaas 15 baat la, donte na mu ngi jàngale tawhid. Waaw, ayatul kursi yu boobu nag moom tawhid bu mat sëkk la jàngale. Tawhid nag dafa nekk ñetti maratib: dafa am xisr ak lubb ak lubbul lubb. Loolu la xam mi zahir ak baatin ak baatini baatin. Waaw, tawhidul haam yëpp mooy laa ilaha illallah, ngir ne waaw, tawhidul haam yi mooy laa ilaha illallah wala laa ilaha illa huwa, ngir ne ñoom haam yi dañoo fàddu wëlis Yàlla. Looloo waral ñoom seen tawhid laa ilaha illa huwa la. Waaw, wala tawhidul wala laa ilaha illallah. Tawhidul xaas yi nag, ñi nga xam ne ay xaas lañ, seen wéete Yàlla mooy laa ilaha illa anta, ngir na ñoom dañuy teew saa su ne ànd ak Yàlla, duñ faddu mukk wëlis Yàlla. Ndax faddu ñaar la: li faddu wëlis la ak yow li nga xam ne yaa faddu wëlis ko. Waaw, li faddu wëlis la nag mooy yawmal qiyaama, mboolem yi nga xam ne dañ koy nettali ëllëg te teewagul. Li nga xam ne yaa faddu wëlis ko nag mooy Yàlla, ndax Yàlla moom du fi jóg mukk. Bu faddu yi xam rek yow yaa faddu ba fi Yàlla, waaye Yàlla moom fadduwul bala fi. Looloo waral tawhidul xaas yi nekk laa ilaha illa anta, ngir na ñoom dañuy teew ànd ak Yàlla saa su nekk, duñ faddu mukk wëlis Yàlla. Tawhidul xaasul xaas nag, xaasatul xaas, ñoom seen tawhid mooy ñu jeexal seen bopp ci Yàlla ba ñoom duñ gis mukk ku ñuy wéetal ak ku koy wéetal. Ñoom seen wax mooy laa ilaha illa ana. Seen tawhid mooy laa ilaha illa ana, ngir ne boo waxee laa ilaha illa ana, dara xamut ku may man. Yow waxoo, waaye dañ laa waxee. Yàlla moo waxee ci làmmañu doomu aadama ne man rekk maa Yàlla. Bi nga xamee ne Yàlla xam na kartan ci waxee ci làmmañu garab, garab gi di wax ak Moussa na ko man maa Yàlla, hatta nag doomu aadama na ko sakkaa doomu aadama, ndax garab ga moo waxoon inni anallah. Kon doomu aadama bu taxawee ne anallah, nga xam ne Yàlla moo ko waxee, waaye du ne moom moo wax. Ànd ak kay wax xam na xaal bu toll bu tax muy wax la. Waaw, luy maanaam laa ilaha illallah ci am yi nag mooy amul kenn ku ñuy jaamu ca dëgg, jaamu ngay jëre ñàkk jaamu ga di lor lu may Yàlla. Waaye luy maanaam laa ilaha illallah ci ñi nga xam ne ñooy ay muriid jëm ci Yàlla mooy laa maqsuuda bi xaqin si wallah, amul dara lu ñuy jublu ca dëgg-dëgg lu may Yàlla, ngir na ñoom dañoo jublu péeb Yàlla ba waa donte ne xeggugul. Waaw, kon ñoom wax nañ dëgg yi. Waaye liy tawhiid ñi nga xam ne ñoom ñoo xegg ca Yàlla nag, waasiluuna yi, Ñoom seen liñ déggee maanaam laa ilaha illallah mooy dara xamut lu ma Yàlla. Ñoom la ñu koy firee laa ilaha, dara xamut illallah lu ma Yàlla. Waaw, ñoom loolu la ñuy firee, mooy laa déet dara di am illallah, laa illallah, ñoom la ñu wax. Ba nga defee nag qad alima kullu unaasin mashrabahum, doomu aadama ji nekk nag xam nga kuréel ba nga bokk am fata naanee foofa. Aaya ji nag di ayatul kursi yu Yàlla tudd na fi turu Yàlla 17 yoon ci loo xam ne zaaxir la ñu mën cee déggee, muy turu Yàlla wu ne fàng ñu xam, ak loo xam ne damiir lay doon joo xam ne fay dellu ci Yàlla. Allahu laa ilaha illa huwa, loolu turu Yàlla la. Huwa alxayyu turu Yàlla la, alqayyum turu Yàlla la. Laa taxuduhu damiir jooju day dellu ci Yàlla. Sinatun wala nawmun lahu day dellu ci Yàlla. Maa fi samaawaati wa maa fil ard, damir yooyu day dellu ci Yàlla. Man zal lazi yashfa'u indahu, damir jooju day dellu ci Yàlla encore. Ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiituna bi shay'in min ilmihi, damir jooju day dellu ci Yàlla ba tey itam. Illa bi ma shaa, nëbb na Allahu, kooku itam day dellu ci Yàlla. Wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda wala ya'uduhu, damir jooju day dellu ci Yàlla. Hifzuhuma, loola itam faa'ilam damiru mustatir la, moom it di dellu ci Yàlla. Wa huwa al aliyyul azim. Yooyu yëpp boo koy xool dafay mat 17 ci ay tur yoo xam ne Yàlla sunu borom moo ko moom te tudd ko ci laaya ji. Xamul jenn laaya ci alquran joo xam ne dajale na lu mat 10 tur Yàlla ak juróom-ñaar. Looloo waral laayatul kursi yu nekk aaya joo xam ne moo gën a rëy, gën a màgg ci mbooleem aaya alquran, gën caa bëri it ay ngëneel. Waaw, ngëneel yi nag nekkul lu may ci xàq Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ci wàll Yàlla ayatul kursi yi lamboo na ci loo xam ne wenn aaya lambuwu, te ngëneel bu ko doomu aadama di am wala dara buy xam ngëneel ci kaw dara rek dafay nekk ci xàq Yàlla subhaanahu wa taala. Looloo waral sufiyanke di wax ne ku ñu gën te gënee wooñu ci Yàlla, jëlal sa ngëneel soxlawul. Waaw, Yàlla moomu nag mooy alxayu alqayum. Alxayu alqayum nag ñaari tur lañu yoo xam ne yu màgg lañ di melal melaw Yàlla subhaanahu wa taala. Xamut wenn tur wu taxawee ne xayyul qayyum wuñ taxawee ci turu Yàlla yi. Baat bi ñuy wax Allah moo gën a màgg ci turu Yàlla yépp yi 99 yiñ xam te sunna béral leen, Allahu moo ci gën a màgg. Moo tax danga fekk wépp tur wudul Allahu danañ koy daafale jëm ci leneen, waaye baatab Allahu moom duñ ko daafale jëm ci wenn tur. Da nga wax arrahman mu nekk tur ci turu Yàlla, da nga wax arrahim mu nekk tur ci turu Yàlla, da nga wax alxayyu mu bokk ci turu Yàlla, da nga wax alqayyum mu bokk ci turu Yàlla. Waaye baat yooyu, turu Yàlla yooyu, bépp baat ci turu Yàlla yi boo ci rotalee wenn xaraf mu seey, dootu jariñ, dootu amate benn maanaa. Waaw, xoolal rahman, dindi raagi rek lu muy jëriñati, rahim dindi raaga lu muy jëriñati, alxayu dindil xaaga, damit damit ci turu Yàlla yëpp bam des Allah. Allah moom boo bindee alif, boo dindee alif ga mu des lillah. Lillah dafay jëriñ, lillahi maa fi samaawaati wal ard, mu am njëriñ. Bu fekkee ne da ngaa dindi laam gu njëkk ga, ba tey itam dindi nga alif ga, dindi nga laam gu njëkk ga, mu des lahu, lahu maa fi samaawaati wal ard, ba tey day jëriñ. Bu fekkee ne da ngaa dindi alif ga, dindi laam gu njëkk ga, dindi laam ñaareel ga, xaa xeer ga moo des, xaa xeer googu jokk ca waaw mi huwa huwa allahu laa ilaha illa hu. Waaw, loolu lépp day tegtal ne kalimaam Allah, maanaam fooraay bu mu am ci kaw mbooleem turu Yàlla yi nga xam ne mooy 99 yi sunna tëral. Laaw, Yàllaa ngi wax ci ayatul kursi yu na moom Du gëmmintu sàkkaa di nalaw. Mu mel ni ki ni mu waroon a waxe mooy du nalaw sàkkaa di gëmmintu. Waaye nag Yàlla waxam du am xer-xerle, du am nattable. Nit ki balaa nalaw dafay gëmint, dafay gëmmintu. Looloo waral mu jiital sinna soog a indi naw. Muusa alayhi salaatu wassalaam dafa toog bés rek mu toq ci xelam, mu xalaat ne waaw, Yàlla sama borom moom dana nalawam du nalaw. Benn malaaka daal di ko dikkal, waaw, foog loo ko ñetti fan yoo xam ne Muusa mësul nalaw. Gannaaw loolu nag mu indil ko ñaari butéeli weer jox ko ko, ñaari weer jox ko ko yoo xam ne ñu ngi ko feesal dell ak ndox, mu jox ko ko na ko lee wattu ko ba du toj, ba du toj. Muusa gëmmentoo gëmmentu, téye ñaari butéel yi ci loxoom, léeg-léeg maanaam mu ne bërit ngir nelaw ya butéel yi fenqlante, mosta dañ di nekk ci loolu ba butéel ya toj. Bi mu yeewoo nag fekk ñaari butéel ya toj nañ. Yàlla daal di woy jëm ci Muusa na ko yow nelaw nga, ñaari butéel yi ñu dénk la rek bi nga nelawee lott nga ci wattu ko ba fi mu ne toj nañ. Waaye naka man mi nga xam ne maay wattu asamaanu juróom-ñaari, suufi juróom-ñaari, kursi yu ak as, bu mu nelawee xay am bi. Waaw, tabaarakallaahu. Looloo waral Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala du gëmmentu sàkkaa di nelaw, ndax responsable bi nga xam ne moom la yor. Kenn ci saalihuuna yi jënd na benn jaam. Waaw, fekk jaam ba ci wàllu Yàlla yi la bokk. Bi ñu reeree ba pare ba dara desul lu may nelaw, mu wax jaam bi ne ko demal nga lalal ma sama lal bi ma tëdd. Jaam ba ne ko ah, yow sama sang bi, ndax am nga sang? Mu ne ko waaw, am naa sang bi. Waaw. Mu ne ko ah, man de foogoon naa ne doo nelaw te sa sang nelawagul, nga bàyyi ba sa sang nelaw ba pare nga soog a nelaw. Te sangam bi sangam moo di Yàlla. Mu xam ne jaam bi yellut mu moom ko, booba rek la na ko goreel naa la, xeres naa moom ko mel ni yow, mu daal di ko goreel. Looloo waral ñaari murid ñoo xam ne muridaat mooy ñaar ñi nam ma jëm ci Yàlla, dañ doon waxtaan ñoom ñaar. Kenn ki wax kenn ki na ko nelaw moo gën yeewu, ndax aji nelaw du mooy Yàlla. Kenn ku ne ko déedéet, yeewu moo gën nelaw, ndax ki yeewu dafay nekk koo xam ne ku xam Yàlla la, mën a tudd Yàlla, mën a jaamu Yàlla. Kuy nelaw nag te lu loolu. Ba nga defee nag ñu daal di ñëw ci seen sëriñ ba pour ma xattaleen. Kenn ki daal ne man de damaa wax ne nelaw a gën, ndax kuy nelaw du mooy Yàlla. Keneen ki ne man de damaa wax ne yeewoo gën, ndax kuy yeewu mooy xam Yàlla, di gis taare Yàlla yi, di jaamu Yàlla. Waaw. Waaye sëriñ ba dafa tontu kenn ki rek, dafa ne yow mi nga xam ne yaa wax ne yeewu moo gën de, sa dund bi yow moo gën sag dee. Yow mi nga xam ne nag, yow mi wax ne yaa, yow mi xam ne yaa wax ne yeewu moo gën nelaw, sa dund yow moo gën sa dee. Daal di noppi ca ka ca des. Ñu xam na kan ka ca des mii wax naa nelaw a gën, kooku moom dund bi dee ku gën. Ku sa dund gën dee nag, ku sa dee gën dund. Xam nga ne la nga wax du noonu. Waaw. Ayatul kursi yu nag laaya la joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku sax di jàng ayatul kursi yi gannaaw bu mu jullee ba sëlmal waxtu juróom yi, saa woo jullee ba sëlmal rek jàng ayatul kursi yu, dara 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 doxul sa diggante ak aljana lu may nga dee. Waaw, naa boobu moom assis dana ko jàpp, dootu ko bàyyi. Bu fekkee ne itam nag dangaa tëdd ci sa lal nga jàng ayatul kursi yi, Yàlla daa la wattu ci seytaane yi, wattu ñu ànd ak yow bokk ak yow kër, dana wattu itam kër yi la wër. Kon yow da nga garantul sa bopp, garanti sa njaboot, garanti kër gi nga fanaan, waaye garanti say dëkkandoo yi la wër séq sa kër gi. Looloo waral kuy tëdd nag jàngal ayatul kursi yi. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan def tàndarma yi ñuy indi ngir joxe ko asaka ak sarax yi ñu war a séddale fuqaraaw yi, fa laan ko dénk Abu Hurayra radiyallahu taala anhu. Moo amee woon magasin boobu di ko wat. Abu Hurayra te jëkki ba guddi mu daal di gis benn waaye ñëw ci biir tàndarma ji di sàcc si. Abu Hurayra te daal di yeewu, yokk ba na ko nuus, jàpp ko. Waaju na ko yow Abu Hurayra, Waaw, baal ma te suturaal ma, boo ma baalee du ma dellu si. Abu Hurayra te bàyyi ko mu dem. Bi mu xëyee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waaw, ana ki nga jàpp biig?" Mu ne ko: "Ah, daf maa wax na ma dootu dellu si de, moo tax ma baal." Yonent bi ne ko: "Dana ñëwaat de." Su guddi ga waa ji dellu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, Abu Hurayra te dellu ko jàppaat. Ku mënoon a wattu la te néewi nelaw. Waaw, loo yëngatu lum tuut tuut mu ne xifeet. Mu jàppaat ko. Waa ji ne ko: "Baal ma, dootuma ñëwaat." Mu ne ko: "Yow, démb nga maa joxoon kóllëre ne dootoo ñëwaat, ñëwaat nga. Ma jàppaat la tey." Mu ne ko: "Ba ma rek, ba ma bàyyee tey daal dootuma dikkaat." Abu Hurayra te dellu ko bàyyi. Bi mu xëyee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waaw, ana seet nga jàppaat doon biig, ndax ñëwaatut?" Mu ne ko: "Aaga, ñëwaat na ki, waaye dëxalaat na ma ne dootu ñëwaat ba banaa ko." Yonent bi ne ko: "Dana ñëwaat de." Soo guddi ga waa ji dellu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee di yoot, Abu Hurayra te dellu xeew, dellu ko yootaat ba ne ko nuus, ne ko: "Barki démb yaa waxoon doo ñëwaat, ñëwaat nga démb. Démb yaa waxoon ne doo ñëwaat, ñëwaat nga tey." Mu ne ko nag: "Léegi damaa bëgg nga bàyyi ma. Soo ma bàyyee du ma ñëwaat, te danaa la waxal loo xam ne dana la musal ci seytaan yi." Abu Hurayra daal di ko ba naka: "Loola lan la?" Mu ne ko: "Saa woy tëddati rek, del jàng Ayatul Kursi. Soo ko defee, Yàlla doo la musal ci seytaane yépp." Bi mu xëyee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurayra da am sa waa ji rek ji nga jàppoon bii. Mu ne ko: "Baax naa ko de, ndax daf ma dëgaloon ne ma dana ma jox loo xam ne dana ma musal ci seytaane yi. Ah, ma laaj ko ko nag, jox na ma ko, moo tax ma ba ko." Mu ne ko: "Lu mu la jox?" Yonent bi sallallahu, Abu Hurayra da daal na ko: "Ayatul Kursi yi de la ma wax na ma naa koy jàng saa bu may tëdd, su boobaa rek dinaa mucc ci mboolem seytaane yi." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Wax na dëgg de, ak lu muy mën a fen." Waaw. Amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Wax na dëgg de, ak lu muy mën a fen. Waaw. Ayatul Kursi yu ku ko jàng ci xaajo bu mën a dox, nga jàng ko 313, ñii limab yonent yi, limab ahlu Badar, Yàlla dana faj xaajo jooju, xaajo ju mën a def SWR rek nga ko. Waaw, ku jàng Ayatul Kursi yu 50 yoon njëkk mi nelaw, Yàlla dana ko saafaraal bu fekkee ne dafa amee feebaru rab, rab yu koy daane, yu koy sonal. Soo koy jàng 50 yoon bala ngaa tëdd rek, Yàlla dana la musal. Looloo waral Ayatul Kursi yu nekk aaya joo xam ne ju am solo la.
Ki ko amee te mënu koo jàngal boppam nag?
Ñu jàngal ko ko. Bu ko amee te mënu koo jàngal boppam, ñu jàngal ko ko. Waaye jullit bu nekk war naa fexe nag ba mokkal Ayatul Kursi. Soo boromee Allahu Yàlla, laa ilaaha, amut benn buur be jaamu, jaamu koy jëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, illaa huwa, lu may moom Yàlla. Alxayyu, Yàlla moo di aji dund, dund ko sax dakk, dee du ca topp. Alqayyuum, Yàlla mooy aji surveiller mbiri jaam yi, looloo waral moom du nelaw. Laa taaxuzuhu, du ko jàpp, du ko jot mukk, sinatun ak gëmmintu, wala nawmun sàkkaa nelaw de, du gëmmintu sax sàkkaa di nelaw. Loo ñeel na Yàlla maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asmaanu juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar, Yàllaa ko moom. Ca ay malaaka ak i mbindeef ak i jaam ak nguur, lépp Yàlla moo ko moom. Man zal lazi, ana kan di kaaka, yashfa'u, mooy rammu, hendoo fa Yàlla di xettali nit ñi, du leen digal aljana, illaa bi izni, lu may ci ndigalal Yàlla. Xamut ku fa rammu la Yàlla la jox ndigal. Ya'lamu, Yàlla moomu day xam, maa bayna aydihim, lépp lu nekk seen kanam yëpp Yàlla xam na ko ci mbindeef, wa maa xalfahum, ak lu ne seen gannaaw rek, ba àddina di tukki, lépp lu mos a ñëw rek Yàlla xam na ko. Wala yuhiituuna, duñ peeg ñoom mbindeef yi, bi shay'in, ci dara, min ilmihi, ci xam-xamu Yàlla, illaa bimaa shaa, lu may lu soob Yàlla rek, lu soob Yàlla rek mu wax ko yonent yi, ñu wax ko seeni nit, loolu rek la ñuy xam. Wasi'a, ëpp na, kursiyuhu, séesab Yàlla ba, mooy peegab Yàlla rek la ci namm, ndax kursi yu duñ ko jàppee rek comme sées bi nga xam ne danga ciy toog, ndax Yàlla ëpp na loolu, ndax dara mënta peeg Yàlla. Doomu aadama bi li muy toog, loola daf laa peeg, loola waral nga mën caa toog. Yàlla nag moom dara du ko peeg, loola waral wasi'a, ëpp na, kursi yu, peegub Yàlla. Ñii ne kursi yu mooy jëmmi Yàlla, lu ci mën a xew rek loolu daal mën naa am. Waaye luy firim saayir mi mooy kursi yu, séesab Yàlla bi, ëpp na samaawaati, asmaani juróom-ñaar yëpp, wal arda, ak suufi juróom-ñaar ëpp na leen. Wala ya'uuduhu, te du diis ci Yàlla, du xaw ci moom, hifzuhumaa, wattu leen ñoom ñaar. Yàlla mën naa wattu asmaani suuf ak lépp lu nekk seen biir yëpp, Yàlla bu koy wattu.
Te dara diisul ko ci. O moom Yàlla mu mën a wattu loolu le te dara du ko diis. Al aliyu moo de aji kawe ci aw mbitam te mooy not ay jaamam. Al azim moo de aji màgg de. Laa ikraa fi diini. Yàllaa ngi biral nag na diine amut forcé. Kum neex rek nga jub, kum neex nga bàyyi. Wàcc na bi nga xamee ne waa Ansaar ñu ngi taxawoon ngir forcé seeni doom pour ñu dugg ci diine islam. Yàlla na leen nag laa ikraa, deet ak forcé, fi diini, ci tabbi ci diine islam. Xad tabayyana, leer na naññi, arusdu, njub, minal xayyi, ràññale ko ak réer. Wéer ak njub leer na naññi. Fa man yakfur, képp koo xam ne dafa weddi, bi taaxuuti, ci seytaane yi, te mooy xërëm yi, wa yu'min, mu gëm, billaahi, ci Yàlla, faqad istamsaka, kooka da jàpp na moom, bil urwati, ci buum, al wusqa, ga di aji dëgër, joo xam ne du rewente ku ne, lan fisaama, déet ak dagg, laa di ñeel buum googule. Wallaahu Yàlla samiun, aji dégg la ñeel waxi, halimun, aji xam la ñeel jëfi de. Allahu Yàllaay kan? Waliyu lazina, Yàlla mooy aji méngoo gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, moo leen di dimbale. Yuxrijuhum, Yàlla da leen di génnee, mina zulumaati, jëlee leen ci lëndëm ak weddi Yàlla, ila nuuri, jëmee leen ci leer ak ngëm Yàlla. Waaye wallazina, gaa ñi nga xam ne kafaru, ñoom weddi nañ Yàlla, awliyaa'uhum, aji méngoo seeni mbir, way méngoo seeni mbir mooy ñi nga xam ne ñoo leen di dimbale, at taaxuutu, ñooy saytaane yi. Yuxrijuunahum, ñoom dañ leen di génnee, mina nuuri, jëlee leen ci leer ak ngëm Yàlla, ila zulumaati, jëmee leen ci lëndëmi kéeféer. Ulaa'ika, ñooñu la gaa yi bayoo ko ci leer jëm ci lëndëm. Asaabu naari, ñoom ñooy waa sawara, hum ñoom xaaliduna, way bel lañ, fiihaa, ci biir sawara. Alam tara, man ak xooloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ila lazi, jëm ci ki nga xam ne xaaja, ma ngay daggante Ibrahima, Ibrahima, fii rabbi, ci boromam, an aataahu, ci ba jox rek, Allahu Yàlla, almulku, nguur, tax muy daggante ku toll yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy muy daggante ku toll yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Kooku mooy Namruud bun Kanaan. Namruud waaye la woon di jéggi dayo ci mbon. Xoote na sax na moom mooy Yàlla. Dafa daggante nag ak Ibrahim. Ndax moom Namruud buur la woon bu mbëru boo xam ne moo mën na àddina yëpp, xamut ak kenn frontière ci àddina. Doomu aadama yi xamut kenn ku mës a moom àddina lépp lu may ñeenti personne. Ñaar ñi ay jullit lañu, ñaar ñi ay yéefar lañ. Ñaar ñiy jullit mooy Suleymaan bun Daawuda, moo moom na àddina yëpp, xamut ak kenn frontière. Keneen ku may Sul Qarnayni, moomoon na àddina yëpp, xamut ak kenn frontière. Moom Sul Qarnayni arab la woon. Yàlla nga koy nettali ci mujj ak sóoratu Kahf. Ñaar ñi nga xam ne nag ñoo moomoon àddina nekk di ay yéeféer mooy Namruud bun Kanaan mii ñuy jàng, nga xam ne moom moo doon Firawnaam Ibrahima, ak Buxtu Nasar mi nga xam ne xibaaram dana ñëw ci sóoratu Isra, incha Allah. Àddina nag tey lu ëpp 100 nguur ñu ngi ci àddina. Waaw, 100 état lu ko ëpp ñu ngi ci àddina tey. Firawna ànd ak mbonam ga lëm ak mbewam ga la muy rëy rëy rëy, moom gouverné wutoon lu may Misra rek. État yëpp Misra la yem. Ànd ak bewam ga la màgg màgg ak la mu rëy rëy. Waaw. Namrud mii nga xam ne moo mën na àddina yëpp nag, xamut cee kenn frontière, terewul moom Namrud dundoon na ci àddina 400 at yoo xam ne mësta xopp wenn yoon. Benn bés nag Iblis daal di ko ñëwal, na ko: yow xam nga ne doo nit ñi nit ñi, yow Yàlla nga, xooteel nit ñi ñu jaamu la. Booba rek la daal di xoote ak Yàlla ne moom Yàlla la. Bi Yàlla yónnee nag yonente Yàlla Ibrahim, yonente Yàlla Ibrahim di leen xoo, di leen jëmee ci jaamu Yàlla te bay maanaam jaamu ki nga xam ne mooy Namrud. Jamono yooyu ci jamonoy beekoor la tolloon. Ibrahima nag am aaju ju tar ju ko dal, Mu génn dem Saam ngir njëg gi. Bi mu ñëwee fekk Namruud mooy njëggal doomu aadama yi. Ibrahima weddi Yàlla ak Namruud. Te Namruud képp koo xam ne dangaa weddi na du Yàlla, du la jox njëgg, fa lay bañ a xéewale. Bi Ibrahima ñëwee weddi na Namruud duul Yàlla, mu bàyyi ko mu sooy, joxut ko dara. Ibrahima delloo ak loxoy neen ci njabootam. Bi mu demee ba jub këram, jub këram nag, daal dina dëgg dëgg nit ñëpp ñëw ànd ak seeni ŋaaw, seen njaboot yi di bég. Man sama njaboot sëñ ma rek ànd na yësëx. Loolu daal dëgg-dëgg xeras naa ko. Xaaral ma jël sama ngis yi sol ko ci suuf, wàcc ca beñ ba rek sol saako mi beñ ba mu fees, mu boolante rek daal di teg ca mbaamam ma, daal di jëm këram. Bi nga xamee ne nag njabootam seen nañ ko muy ñëw, ñu bég ci yaakaar na loolu pepp la wala sunguf boo xam ne maanaam ñoom danañ ci mën a dund. Ibrahima bi ñëwee nag dugg néegam, daal di wàccee bagage yi nag, lémbale ko noonu rek, coono jàpp ko rek, mun a galañ di nelaw. Waaw, ba ko defee nag soxnaam si nelaw Ibrahima yi xaw a yàgg, mu ne man teemaa dem ca bagaasam yee, su ma demee lam njëgg woon ma tibb ca, dem soq gaaw wala jéem koo defaral mburu moo xam ne ak lekk yoo xam ne bu xeewoo mën cee lekk balaa yeew. Mu daal di waaxu dem ca ngisa Ibrahima yaag saako yi, saakoom yi. Ba mu yeggee hubbi rek fekk mu fees dell ak ci dugub. Pourtant moom suuf la buuboon de, waaye Yàlla soppi na ko dugub moom. Yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab. Bi loolu amee moom mu ñëw tibb, daal di dem dëbbu mooñ, daal di taal, toggal ko, organisé. Bi Ibrahima ne biret xeew rek, ñam di ko xeñ ci kër gi. Waaw, soxna si nag na ko yow lii ngay togg foo ko jëlee? Nit ku baax noonu lay def. Bu sa jabar defee loo xam ne joxoo ko ko, laaj ko fu mu ko jëlee. Waaye joxoo dépense, ñu toggal la yaasa bu ñor, 1 heure jot rek nga dem xañi, te yow boobu ko ci kër gi, te doo laajte fu mu baax.
Loolu la xel foofu de.
Loolu ëpp na di def. Waaw, loolu nag Ibrahima ne ko foo ko jëlee? Mu ne ko ah, maa ngi ko jëlee ci pepp mi nga xam ne moom nga njëggi woon, ci laa ko jëlee, sa saako yi ci laa teg. Booba la Ibrahima xam ne mbiram Yàlla moo ñëw. Waaw, ba nga defee nag Ibrahima nekk xalilullah. Ibrahima lu waral mu nekk xalilullahi? Ibrahima dafa koomaloon lool ba jéggi rek. Bokkoon na ci moomee fam, xamam na 5000 ci ay nag, 5000 nag ay géttam matoon nag. Xamoon na ay xaj, xaj yoo xam ne ñoo koy sàmmal ay nagam. Xaj bu nekk Ibrahima ma ngi la takkal ca xappoor. Malaaka yi daal di ne waaye jëfi Ibrahima ji yàq la. Waaw, bëri alalam ji boo sàgganu dana ko soxlaal wala suñuy tudd Yàlla. Yàlla wax malaaka yi ne leen dem leen ci moom, bu ngeen demee ngeen testé ko ba xam ne xalalam dana dox diggante ma Yàlla am déet. Boobu Yàlla xam na jaamam. Malaaka mi daal di ñëwal ko. Waaye yow Ibrahima, xaj yi ngay jël di leen takkal or nag, lu tax yàq ji lu ko waral? Ibrahima ne ko or du dara, marchandise am àddina la moo xam ne tekkiwut dara, xaj yi ñoo ko yeewoo, ku dul xaj waroo takk xool ko. Soo seetal wax jooju, ah, malaaka ma daal di yéemu ci wax jooju. Or marchandise am àddina rek la, poñetam àddina la, xaj yi ñoo ko yeewoo, ku dul xaj waroo takk or. Takk or yi moom muñ dégg loolu war nañoo teg seeni baat. Ba nga defee nag malaaka bi daal dina ko waaw, nag yi nag nga xam ne yaa leen moom bëri na de. Ibrahima ne ko tuddal Yàlla wenn yoon, ma jox la genn wàll nag yi. Malaaka ma ne laa ilaha illallah. Ibrahima ne ko yaa moom genn wàll gi, tuddaatal Yàlla. Boo tuddaatee Yàlla ma jox la lu des. Mu dellu ne laa ilaha illallah. Malaaka Ibrahima ne ko jëlal lu des, yaa moom nag yëpp. Waaw, te soo dollee nag ma dolli. Waaw, lépp lu ma am boo tuddaatee Yàlla ma joxaat la. Malaaka ma dellu ne laa ilaha illallah, mu ne ko jox naa la mboolem lu ma am, yaa moom sama alal yëpp, tey maa gën a ñàkk ci nit ñi. Waaw, Daal na ko boo waxaatee it ma dolli, ndax danaa la jox sama bopp, mujj nekk di sa jaam di la liggéeyal ba keroog ngay wàcc liggéey. Te loolu yëpp mu ngi jàpp ne moroomu mbindeefam la, moroomu jaamam la, moroomu nitam la. Malaaka bi de la waxaat laa ilaaha illallah. Ibrahima daal di foñ topp malaaka, malaaka mi bëgg a dem bàyyi fa Ibrahima. Ibrahima na ko déedéet, doo dem ba ma fi, fi mu ne kay yaa ma moom, may ànd ak yow foo jëm ma jëm fa, foo xëy ma xëy fa, foo gont ma gont fa, fi ne yow laay liggéeyal, yaa ma moom ba keroog sa dund di jeex. Malaaka mi xamal ko ne ko man kat malaakaam Yàlla laa, moo xam ne Yàllaa ma fi yebaloo rek pour ma testale, waaye musuma gis ku mel ne yow. Foofee la malaaka yi waxee na yow Yàlla kat Ibrahima mii yell na nga jàpp ko xarit, ndax gisuñ ku mel ne moom ci mbindeef ak ku nangu lam nangu. Boobee nag la Yàlla wax ne ittaxasa Allahu Ibrahima xalila. Ba nga defee nag Ibrahima daal ne xalal ji nga xam ne dama koo joxe woon ci Yàlla, jox ko waajoo xam ne dafay tudd Yàlla, ma di ko ko liibara, xalal jooju dootu delloo ci sama moomeef. Daal di jël xalal jooju nag tabax ci ay jàkka, mboolem xëdd yi nga xam ne moom lañ xëdde woon ci Quds, saqaif yooyu nga xam ne ba léegi boo demee da koo fekk bu nga bàyyi ko ci tabax yi ci xalali Ibrahima jooju. Waaw, Ibrahima moom nag moom la Namruud doon daggante naka yow bu fekkee ne nag maa weddi di wax na jenn Yàlla xam na julut man, yow kan mooy sa borom? Yàlla ji ngay xoote mooy kan? Ibrahima na ko rabbi sama borom de li fi mooy ki nga xam ne yuhyi day dundal wa yumiitu te day rey. Qaala Namruud na ko ana man uhyi damay dundal wa umiitu te damay rey. Wax soldaar yi dem leen ca koso ga indi deux personnes prisonniers, ñaari prisonniers ñu indi leen taxawal leen, mu rey kenn ki baal kenn na ko kii maa ko rey, kii nag maa ko baal, kon maa ko dundal. Ibrahima daa di tuxu daa dina ko fen. Xaala Ibrahima ne fa inna laa naka Yàlla sama borom yeti mooy indi bi samsi si jant bi minal masriq jëlee ko penku indi ko sowu. Bu fekkee ne Yàlla nga fëti indil gaa ci jant bi minal maghribi jëlee ko sowu indi ko penku. Foofu yite daal di gërëm allasi ki nga xam ne kafar weddi na. Waaw, ba nga defee nag moom Namruud nag daal di gëlëm, xamatut lu mu wax. Waaw, wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi mukk alqawma nit al-zaalimiina Yàlla way tooñ Yàlla. Aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha. Loola mooy Uzayru. Uzayru jaamam Yàlla la woon bu baax boo xam ne mokkaloon na Tawraat, bokk na ci diine yahud, nekkoon na ko baax. Bi nga xamee ne dund na moom Uzayru ba xam 20 at ci kaw suuf la takk jabar xam doom. Waaw, bi mu jékkee ba am 40 at ci kaw suuf fekk doomam ja mu nga am moom 20 at, ci la Uzayru génn dem ci am tukki. Mii tukki mii nga xam ne si la ko Yàlla faatee fa. Booba doomi 40 at la moom Uzayru, bàyyi gannaawam doom joo xam ne am na 20 at. Waaw, ba ko defee nag gannaaw boo xamee ne tukki na romb dëkk boobu nga xam ne mooy Baytul Muqaddis, fekk booba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xër na fa Buxtu Nasar, mu tasaare Baytul Muqaddis, ràppal ko, def ko defin yu jéggi dayo, ba noppi nag samp fa ay soldaar yoo xam ne ñu ngay wëy di gaw dëkk ba diir bu yàgg ba jéggi dayo. Waaw, foofee nag ki nga xamee ne mooy Useyru bi ñëwee beeg si dëkk bi daal di ko xool, daal dina waaw dëkk bii nu mu ràppee ak nu mu meloon, bii dëkk nu ko Yàlla di mën a dundalaatee. Lii mel ni rek Yàlla moom dafa lott ci loolu.
Waaw, Yàlla daal di ko faat, mu tëdd dee, mbaama mu waroon dee. Fekk mu ngi téye woon génn gise koo xam ne mu ngi ci dib ñam, ñam woo ñu ngi wax ne gëng la wumee lekk ak genn mbuus koo xam ne mooy mbuus ak ndox. Ñamam waa ngi ci peggam di tege, mbuus ak ndox mi mu ngi ci peggam di tege. Moom mbaam mi dee nañ, nëb nañ ba dee si yax 100 at. Te bi muy tëdd foofu jant baa ngi fenk, bi muy dekk nag jant baa ngi sox. Waaw, mu jàpp na kon génn ak bëccëg la fa tëdd. Yàlla daal di ko dekki. Bi mu ko dekkee nag mu dekk, Yàlla na ko waaw, ñaata xat nga tëdd fii, loo fi sax? Mu ne ko man kay benn bés laa fi sax wala genn wàll bés. Yàlla na ko sax nga fi 100 xat. Fekk booba Yàlla dekkalaat na Baytul Muqaddis, dundalaat nañ ko, tabaxaat nañ ko ba mel noo xam ne kenn mënatu koo xam. Yàlla nag na ko nag xoolal sa mbaam mi nuñ koy dekkilee. Mu xool mbaam mi, yaxi mbaam mi di dajee benn par benn, benn par benn ba kaadaru yax bi taxaw. Mu toog xamut fu butit di baxoo ak i mbaq, waaye gis na daal ñuy dugg ci biir di dugg ci biir ba mu fees. Mu toog xamut fu yàpp di baxoo, waaye gis na yàpp di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba mbaam mi taxaw nekk cadre yàpp. Mu toog xamut fu der di jugee, waaye gis na der bi ñëw lëmasil ci mbaam mi ba na kapp, mu gis na mbaamam mi la. Yàlla wër ci ruuxu mbaam mi ŋaax ci saasi. Bu ko xoolal li Yàlla dara dow ko. Foofa la xamee na nag maa ngi seere ne Yàlla rek mooy buur, Yàlla rek moom, Yàlla daal mën na lépp. Soo borom na ko xoolal sa ñam wi, ñam wi nga xamoon doon ko nekk 100 at mu ngi sa pegg soppeekuwut, mu xool ko mu mel nam meloon. Xoolal sa ndox mu ngi doon naan ba léegi, boo naanee mu saf lam doon saf, mel nam doon mel, dara soppeekuwut ci, te pourtant am na fi 100 at de. Waaw, mu daal di yeewu nag war am mbaamam dellu ca dëkkam, nekk doomi 40 at jam dee woon. Doomam ji nga xam ne moom la fa bawoon te ba nga ko fay ba mu nga am maanaam 20 at, booba doomam ji moo xam ne 100 at ak 20 te mu ngi ca dëkk ba. Waaw, looloo waral borom xam-xam di sax ne waajoo xam ne dafa gaañu, ñu ne moom ak doomam ja ñoo deewandoo ci benn bés. Ñu ne koo xam ne dafa dee te doomam ji moo ko gën a gudd fan 80 at. Waaw, ndax ñaari sulli si dundam la ko doomam xëppee dund fi mu ne, ndax doomam boobu am na 100 at ak 20, te moom bi mu dekkee doomi 40 at la. Mu mel ne doomam ji fi mu nii magee na ko 80 at, moo ko gën a dund guddee dund noonu. Mu war mbaamam mi rek dugg dëkk ba. Bi mu rombee fu mu romb rek nga soppeeku loola. Mu ñëw daal di nuyoo, daal dina yàcc taxaw. Ñu ne ko waa yow la kat looy taxaw? Mu ne man la Useyru. Useyru man? Waaw yow bu ñu fàttali suñ musiba wakat. Useyru moo xam ne génn na di tukki des ci àll bi dee ba mu dee léegi mën na 100 at, ñu jooyee ko ba suñu ronkañ fer, ngay ñëw bëgg a sulliwaat suñ naqat waawee bu ñu tuddalaat Useyru kat. Mu ne leen wallaahi man maay Useyru. Waaw, mujj gi nag waa dëkk bi dajee ci moom na ko indil ñu lii preuve bi tegtale na yow yaay Useyru. Useyru dafa bokkalaan Tawraat, fekk na booba Tawraat yépp tasaaroo na, gisatuñ ci benn téere kat, ndax Buxtu Nasar moo tasaare Tawraat. Ñu ne nag Tawraat yépp kat dañ nañ benn Tawraat nekkut fi, Buxtu Nasar moo tasaare Tawraat yépp. Ñu ne ko taril Tawraat, mu tari ko baat par baat ba mu jeex. Ñu ne la ñuy xamee ne noonu la, te ñun fi ne mokkalatuñ Tawraat. Benn waaye su ñoom wax ne man da maa ngi leetar boo xam ne leetar buñ bind sama maam di soloona maamam moo waxoon na defoon na benn Tawraat ci ron tàndarma ak diw ga. Bu fekkoon ne xam nañ barab booba ku ko xam Ñu wàqi fa xool ba xam ndax danañ fa fekk Tawraat ba mbir. Yàlla oo Yàlla ku xam barab ba. Ñu dem wàqi ko fekk fa Tawraat ba. Ñu téye ko di ko xool. Useyru di tari baat par baat ba mu jeex takk, dëggul benn baat. Ñu xam ne Useyru mii maxoon. Ñu daal di na kon daal Useyru dara wóorulul mu dem 100 at dee ñëw dekkaat mokkal Tawraat nam ko mokkale woon, lu weeru Useyru doomu Yàlla la. Boobu lañ xalak. Bàyyi ne lu ñu war a gindee ko far moom mu xalak leen. Loolu nag mooy Useyru. Waaw. Useyru nag laajam ga ak waxam ja dafa ñàkk teggin, ndax dafa wax ne ana yuhyi haadihi llaahu ba'da mawtiha. Waaw, nu Yàlla di dundalatee dëkk bii gannaaw bu mu ràppee nii le? Loolu la wax. Loolu ñàkk teggin la, mel na ni fa réeree man manab Yàlla. Looloo waral Yàlla wan ko ko ci boppam, rey ko moom, sànk ko 100 at soog koo dekk. Ibrahima nag dafa laaj laaj boo xam ne laaj bu am teggin: rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Yow Yàlla, wan ma ni ngay dundee way dee. Yàlla wan ko ko ci njéeméer mu jarul moom, comme niñ ko xas si jàngee léegi, incha Allah. Soo borom ne aw kallazi, wala ndax nga xool jëm ci ku mel ni ka nga xam ne marra romb na ala qaryatin jub dëkk, mooy Baytul Muqaddis. Ooya moom dëkk ba xaawiyatun aji daanu la, ala urushiha ci ay séesam, mooy ay xëddam yépp daanu nañ ci suuf. Ngeen na Buxtu Nasar moom moo ñëw ràppal dëkk boobule, mabbu jàkka ya, rey anbiya u yëpp, rey jullit ya, daal di xërtal ñi nga xam ne ñooy soldaaram ya ca ñoom, ñu gaw dëkk ba lu mat 400 ci ay at. Loola nag Useyru daa dafa romb wax wax joo yële. Xaala Useyru ne ana yuhyi, naka lay dundalee, haasihi dëkk bi le, Allahu Yàlla ba'da mawtihaa gannaaw ak dee am de, te mooy gannaaw bu mu ràppee. Fa amaatahu daa di rey ko moom Useyru, Allahu Yàlla mi'ata aamin 100 at. Summa ba'asahu topp mu daa di ko dekkil de. Xaala sama borom na ko waaw, kam labista, ñaata nga sax fii yow Useyru? Xaala Useyru ne labistu man da sax naa yawman génn ak bëccëg rek, aw ba'da yawmin wala leen ci bés, man daal loolu laa fi sax de. Xaala Useyru, xaala sama borom na ko bal lu fi nekk kay labista sax nga file mi'ata aamin 100 at yoo xam ne yaa ngi di sax. Fanzur xoolal ilaa taamika jëm si sa ñam wile, wa sharaabika ak sa naan gi, lam yatasanna soppeeku, na meloon rek la mel, te 100 at mu ngi sax fekk taxaw. Wanzur xoolal ilaa himaarika jëm ci sa mbaam mi, wala naj'alaka li ngir nañ la def aayatan nga di kawtéef li naasi ñeel nit ñi, ci ne Yàlla mën naa dekkil jaam yi. Wanzur xoolal ilal hizaami jëm ci yaxi mbaam mi, kayfa nunshiruhaa naka lañ koy dekkilee ñun Yàlla, summa naksuhaa topp ñu xoddee ko lahman yàpp mbaam ma ŋaa. Falammaa tabayyana ba nga xamee ne bir na lahu ñeel Useyru la xew, xaala mu ne a'lamu xam naa sa dëgg-dëgg ne anna laa naka Yàlla daal qadirun aji man la mu rëy ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Wax jàngatal is qaala jamono ja waxee ba tey Ibrahimu yonentu Yàlla Ibrahima na rabbi ee yow sama borom arini wan ma kayfa tuhyi naka ngay dundalee rek almawtaa way dee. Ibrahima moom laajam xam na yar xam na tëggi. Yow Yàlla wan ma ni ngay dundalee way dee yi. Waaw, dafa bëgg a xam kayfiya bi, waaye sikkut ci kàttanu Yàlla ci na mën na lépp. Yàlla na ko ma ndax ngaa gëmul? Mu ne ko aaka gëm naa moos, waaye nag damaa bëgg sama xel dal, sama xol dal. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nahnu ahaqqu bi shakk min Ibrahim. Ñun kay ñoo gën a xeey ci sikk ci Ibrahim, ngir Ibrahim toroxlum gu muy toroxlul Yàlla ak bëgg gu mu bëggee Yàlla ak lu mu am ci mushahada ma baynahu wa bayna Allah amuñu ko. Kon ñun naka la ñuy ñàkkee sikk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut ak sikk, Ibrahima di am sikk, loolu man nekk. Waaye dafa laaj laaj bu am teggin ngir bëgg xolam dal. Képp ni la laajee. Waaw, ndax xol bu dal ay xaaj la.
Xam na ci doomu aadama yi ñoo xam ne àddina rek lañ topp, moom lañ bëgg, moom lañ gëm, ci àddina yi ci la seen xol di dale. Ñooñu mooy ahlu dunya, seen dalu xol ci àddina rek lañ. Xamal xalal ju bari, xamal oto bu rafet, xamal yére yu rafet, xamal dépasse bu doy, loo bëgg xam ko sa xol dal. Waaye bu dul loolu ak loo mën a am sa xol du dal. Ñooñu ñooñu àddina. Waaw, loolu mooy seen mablagh ci ilm. Ahlullaahi nag ñoom seen xol du dalee mukk lu may ci tudd Yàlla. Waaw, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ñi nga xam ne ñooy xaasil xaasi nag, ñoom seen xel du dalee lu may ci mushahada, janoog li nga xam ne rek moom lañ bëgg a janoog. Looloo waral Ibrahima na arini kayfa tuhyil mawta. Sama borom na ko awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi. Ndax Ibrahima ci ahlu mushahada la bokk. Looloo waral xelam, xol boom du dal mukk lu may ci mushahada. Waaw, Yàlla nag na ko wutal ñeenti njanaaw, boo leen rëbbee jàpp leen, ray leen, dogit leen, teg leen ci kawi doj, téye seeni bopp ya taxaw nele, xooleen par kenn kenn ku nekk dana ñëw wuyu si la, monte ab boppam nekkaat nu meloon, nga xam ne Yàlla rek a man. Ibrahima daal di jàpp taawus, picc ndiiti wala picc sëriñ, jàpp tan, jàpp baaxaañ, jàpp ak sirax, daal di def lu ko Yàlla digal ci ñoom. Daf leen a kuttu ñoom ñëpp, suqi leen, dogate seen yàpp ya, jaxase seen ndawal ga, jaxase seeni tunk, seeni dunku, ba pare nag daf ko ay xaaj, ñeenti xaaj wala lu ko ëpp, tasaare ko ci ay doj yoo xam ne bokkuñ gox, daal di téye seen bopp yi nag, taxaw sa wetu këram, dànn leen, daal di xoo par kenn. Waaw, ba ko defee nag, bi mu ko xaajee ñeenti xaaj, tasaare leen ci doj yi, xoote leen, daa di war a yow sirax ñëwal, nga gis yàpp yi ni ñuy jugee, lépp lu bokkoon ci sirax rek jug nga. Ba yàpp yi dajee, yax ya dajee, dunq ya dajee, ba mu des ba bu Ibrahima téye taxaw, mu naaw ba egg si loxo Ibrahima ya, monte boppam bi, daal dina cëpp fële taxaw, taxaw nekk di sirax. Mu xoo picc sëriñ, mu def loolu. Mu xoo tan, mu def loolu. Mu xoo baaxaay, mu def loolu, wala likkin. Ba ko defee nag, ci la Ibrahima daal di xamee ci mushahada boobu, wala ci la xolam dalee ci ne Yàlla mën naa dekkal way dee itam. Ibrahima ci aarifiin yi la bokk, ñi nga xam ne seen dox jëm ci Yàlla daa iman ci malakoot lay am. Ñi nga xam ne nag seen sayru ci malakoot la xaju, mooy asamaan ak ñañ kaw. Ñooñu seen xol du dalee lu may ci loo xam ne seen xol di dañ di naaw ci malakoot. Looloo waral Yàlla wanee ko mujisaat yooyu ci ay ñanaaw yi ñaaw ci kaw. Picc yooyu nga xam ne ñoom la ko Yàlla tànnaloo nag, picc mu nekk dafa amee jikkooy doomu aadama. Sirax dafa bëgg bànneexu sëy lool, jikkooy doomu aadama la. Waaw, baaxaañ lu xër la, dafa xër, te xër jikkooy doomu aadama la. Tan dafa bëgg lekk, te fuqale jikkooy doomu aadama la. Picc sëriñ dafa fonk noos ak puugare, te loolu jikkooy doomu aadama la. Léegi nag lu waral Yàlla tànnloo ko loolu mooy tegtale na nit ki dafa war a yar boppam. Doomu aadama bi bu yaree boppam ba génn ci jikkoy picc yooyu, su boobaa nag ca lay mën a dëkk ci malakuutu samaawaati wal ard. Bu fekkee ne jihaad nga ak sa bakkan ba dox digganteem ak bànneexu bakkan, Dox digganteem ak bërig lekk, dox digganteem ak puugare ak bëgg noos, dox digganteem ak xër rek nga dugg ci malakuutu samaawaat wal ard. Looloo waral doomu aadama Yàlla da koo bind ci ay nalit, ñenent ci ay nalit ndox wala ci ay matière. Yàlla bind na doomu aadama ci ndox ak suuf ak ngelaw ak sawara. Waaw, ba ko defee nag jikkooy ndox ak suuf ci la xër génnee ak nay, ngelaw ak safara ci la mer génnee ak topp bànneex. Waaw, yooyu ni la demee. Ba nga defee nag xër jabaram mooy añaan, moom lañ peerale ak añaan. Moo tax ku xër rek ñaara añaan daal la ci teg. Nay jabaram mooy mbañeel, moom lañ peerale ak mbañeel lay wax rek. Looloo waral képp koo xam ne dangaa nay, ku la dëkkee laaj danga ko bañ. Ba nga defee mer moom lañ peerale ak rëy. Looloo waral nit bu meree rek boo sàgganu mu funki. Bànneexu bakkan nag moom xamut buñ ko peeralee, waaye moom dafa nekk maxsuuqa, dañ koo sopp rek xaj ko ci marché bi, ku dajeek moom jël. Loolaa nga mel ni ci jigéen joo xam ne ay góor yu baree ko bokk. Yooyu nag juróom-ñaar lañ. Xër nag moom moo peroo ak xañaan, nay moo peroo ak mbañaan, mer moo peroo ak rëy, bànneexu bakkan amut peer. Yooyu mooy juróom-ñaar. Juróom-ñaar yooyu ñooy juróom-ñaari buntu safara yi itam. Waaw, xër, xañaan, nay, mbañeel, mën a mer ak topp bànneexu bakkan. Yooyu mooy juróom-ñaari buntu safara yi. Buntu safara yooyu nag di juróom-ñaar, Yàlla nga ko séddale ci yooyu. Koo xam ne dangaa def effort ci xeex ak sa bakkan ba laabal ko ci rëy ak xër ak nay ak xañaan ak mbañeel ak mer ak topp bànneexu bakkan, goreel nga sa bopp ci sawar. Ndax xër mooy li nga xam ne ci la njëkk a moyee Yàlla. Aadama lekk na garab, lu waral mu lekk ko? Xër rek, bëgg a toog ca aljana, ca la ñàkkee aljana ak la ji biitam. Waaw, xañaan ci la njëkk a moyee, ci la Iblis njëkk a moyee Yàlla. Xañaan na Aadama, lànk ne du ko sujjóotal, daa di pexeel Aadama ba génnee ko aljana ngir xañaan. Ci xañaan itam ci la Qaabil reyee Haabil. Yooyu mooy Yàlla yi nga xam ne ñoo njëkk a am ci kaw suuf, te xër ci la bàyyi ko ak xañaan ak rey bakkan. Soo borom ne wa jàngatal is qaala jamono ja waxee Ibrahima, yonentu Yàlla Ibrahima, na rabbi, ee yow sama borom, arini wan ma kayfa tuhyi nak nga dundalee almawta way dee. Xaala Ibrahima ne, xaala sama borom na ko, awalam tu'min, ma ndax dangaa gëmul yow Ibrahima? Xaala sama borom, xaala Ibrahima na ko, balaa aakay yow Yàlla gëm naa le, walaakin waaye laaj naa la loolu, li yatma'inna ngir na dal qalbi sama xol de. Xaala sama borom na ko, fa xus jàppal arbaatan ñeent mina tayri ca ñanaaw yi, fa suruna mu jël leen ilayka jëm ci yow ta nga dagat leen, summa jaal topp na nga def nag ala kulli jabalin ci bépp doj rek minhunna ci ñoom juz'an ab xaaj, summa du'unna topp woo leen, ya'tiinaka danañu la dikkal sa'yan mbir moo ñu daway gaaw de. Wa'lam xamal ne anna laa naka Yàlla aziizun aji not la ci nguuram, hakiimun aji xereñ la ci njëfteefam. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habba. Laa yooyu wàcc na ci jaysul usra. Jaysul usra mooy xaswatu Tabuk. Tuddee nañ ko jaysul usra ngir jafe gum jafe woon, muy xare, xare bu jafe. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon bés ba ñuy waaj xare bi, na képp koo xam ne waajal na xare bii di jaysul usra, warlu naa ko aljana. Usmaan ibn Affaan radiyallahu taala anhu Daal di ñëw wax ne waajale naa xare bi junney gëlëm, gëlëm gu nekk danaa ko sëf pepp dayob la ma xattan, ak 100 fas yoo xam ne danaa leen tegal seeni teg ak seen ndëb. Daal di indi itam junney dinaar yoo xam ne fu ko jël sotti ko ci perongo bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom bi di jëkk dinaar ya di ko jiri, daal di naan: allahumma inni raadin anhu farda anhu, wallahi ma darra Usmaana ma faala ba'da al-yawm. Yow Yàlla, gërëm naa Usmaan, gërëm ko, gën naa ci Yàlla Usmaan lu mu defate gannaaw tey garaawut. Waaw, loolu rëy la. Waaw, soo borom ne masalu la seena melaw gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seen alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, kamasali habbatin dafa mel ni ku melaw pepp woo xam ne anbatat sax na sab'a sanaabila juróom ñaari gub, fii kulli sumbulatin bépp gub rek mi'atu habbatin 100 pepp nekk ca. Benn pepp nga ji ko mu sax juróom ñaari gub, gub wu nekk am juróom ñaari, am 100 pepp, mi 700. Te yow benn pepp nga jiwoon. Walaahu Yàlla nag yudaa'ifu mooy fulal liman yashaa'u ñeel ku ko soob ay jëfam. Walaahu Yàlla waasi'un aji yaatu ju ngëneel la, haliimun aji xam la ci ku ko yaayoo mu jox ko ko rek. Alladina ñi nga xam ne nag yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, summa laa yutbi'uuna topp duñ tofal maa anfaqu ca lañ dundale man nan ak xéewe wala asan du caageen ak lor. Xéewal nit ki ba pare te doo ca tofal ak xéewe, mooy foo toogee rek na ko maa la defal nangam, wala nga sañ koo sant loo xam ne bu duwutoo nag lan ko defal doo ko ko sant. Yooyu yëpp dafa yàq sarax. Lahum ñeel na leen ñoom ñi nga xam ne duñ def loolu ajruhum seen pay de inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun deet ak ragal alayhim di dal seen kaw yawmal qiyaam, wala hum den ñoom yahzanuuna de way jàq de. Xawlun wax nag ma'ruufun jara juñ xam ci delloo aji laaj ji, wa maxfiratun ak suturaal ko ci faj aajoom, xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax soo xam ne yatba'uhaa dana ca topp azan ak lor wala ak xéewe. Sarax nit ki ba pare sañ koo def loo xam ne sañu ko fayu ngir lan ko jox rek, wala nga sant ko loo xam ne sañu to bañ ngir lan ko jox rek, wala jox ko ko te saa su ne nga wax ko ko. Loolu su boobaa nag ñàkkoon ko ko jox sax delloo ko delloo ko rafet te suturaal ko ci laajam moo gën loolu le. Walaahu Yàlla nag moom ganiyun aji doylu la wëlis ay jaamam, halimun aji lewet la ci yéex a mbugal ci képp koo xam ne yaayoo na ko. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, laa tubtilu ngel la bu ngeen yàq sadaqaatukum seen sarax yi bil manni ci xéewe wal aza ak lor, kallazi mel ni ki nga xam ne nag yunfiqu dee dundale rek maalahu alalam riyaa naasi ngir ngistal nit ñi. Loolu dafay mel ni ki yow da ngay def rek ngir ngistal. Wala yuminu waaye gëmut billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés al aaxir baa ji mujj, kooku mooy naafiq bon. Fa masaluhu melaw kuy joxe alalam ngir ngistal ka masali safwaanin dafa mel ne ko melaw doj rek war a tax àll yi nekk ci kaw doj woo wëlee turaabun suuf fa asaaboo daal di jël suuf sa waabilun aw waameew ndox fa tarakoo mu bàyyi ko rek saldan mu di kekk bu dëgër rattax bandang dara desitu fa, suuf si yëpp daal di wàcc mu perte. Laa yaqdiruuna nga xam ne duñ man dara ca lañ fàggoon alaa shay'in ci dara mimmaa kasabu ca lañ fàggoon de lépp ñu perte ko. Kuy joxe ngir ngistal loola rek ay mel, dafay mel ni suuf sooy buub da ka dajale ci kaw doj, Yàlla ji taw rek suuf si yëpp ànd tasaaroo, la nga sàkk la nga defoon yëpp nga daal di ko perte. Walaahu Yàlla day moom laa yahdi du gindi alqawma nit alkaafiriina ña la way wedd Yàlla rek. Waaye nag wa masalu lazina melaw gaa ñi nga xam ne ñoom yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seen alal ibtixaa mardaatillaahi ngir sàkku ngir mandal Yàlla rek wa tasbiitan ak ngir saxal yool min anfusihim ñeel seen bopp kamasali jannatin dafa mel ni ku melaw ab tool boo xam ne bir uwatin mu ngi ci montagne de asaabaha woo xam ne jot na ko waabilun waabilun ndox waabilun waameew ndox fa atat mu daal di dikkee ukulaa meññetam di fay na ñaari ful ba waroon a meññ benn rek daal di meññ ñaar meññ gàcc ànd ak naat rafet lool. Te in lam yusibhaa bu fekkee ne jotut ko waabilun waameew ndox fa tëllun taw mbandantal daal di ko jot mu naat lool mën a indi aw meññetam ñaari yoon wala lu ko ëpp. Loola kuy joxe ngir Yàlla noonu la sa dunda mel. Dafa mel ni ko tool boo xam ne dafa nekk ci montagne, Yàlla ji taw ca Mu sax indi meññet mu rafet, ànd naat lool. Boo ko xoolee kontaan, boo ko góobee bég. Wallaahu Yàlla basirun aji xam la mu, wala aji gis la mu, bimaa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla xam na ko, doo leen ko fay. Ayawaddu, ma ndax dana bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an takuna, ci ba nekk la ñeel ko, jannatun, ab tool, min naxiilin, laala moom tàndarma la, wa a'naabin, ak ay xenab, tajrii, di daw, min tahtihaa, sa ron tool yooyu de, anhaaru, dex ya, lahu ñeel ko, fiihaa, ca tool ya, min kulli samaraati, ci bépp ci meññet rek nekk ca tool ya. Wa asaabahu, daa di ko jot moom waa jooju le, alkibaru, ak mage, mu màgget, wa lahu, ñeel ko moom waa jooju le, borom tool bi, durriyatun, njaboot, du'afaa, yara way lompañ, nekk ay xale yoo xam ne mënaguñ dara, yaakaaruñ lu may tool ba. Fa asaabahaa, daa di jot tool boobule, i'saarun, ngelaw lay aji riddi de, fii nekk ca ngelaw loolu, naarun, safara, fahtaraqat, mu lakk tool ba yëpp. Ndax kenn ci yéen bëgg na loolu? Déedéet. Kuy joxe nag lu dul ngir Yàlla, noonu rek nga mer, perte googu rek ma lay dal. Kazaalika, naka loolu le, yubayyinu, lay biralee laahu Yàlla, lakum, ñeel leen, laayaati, kawteef yi, la'allakum, ndax yéen, tatafakkaruuna, ngeen mën a ragal Yàlla de. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, anfiqu, joxe leen, mooy joxe leen asaka, min tayyibaati ma, ci way dagan ci yi nga xam ne kasabtum, fàggu woon ngeen ko, lu ngeen fàggu ci halal, joxe leen ci asaka. Wa mimma axrajna, ak li nga xam ne génnee nañ ko ñun Yàlla, mooy saxalal nañ leen ko, lakum, ñeel leen, minal ardi, ci suuf, lu mel ni pepp yi, loolu it na ngeen ci génnee asaka de, joxe ko. Naka noonu it na ngeen génnee sarax de. Wala tayammamu, waaye bu ngeen jublu nag su joxe asaka wala joxe sarax, alxabiisa, lay aji bon, mooy loo xam ne mbalit la. Alxabiisa, lay aji bon, minu ca alal jooyule, tunfiquuna, ngeen di ko dundale, loola bu ngeen ko def. Walastum, te nekku leen, bi aaxizihi, di way jàpp ko, illa an tuxmidu, lu may ne da ngeen a gëmmu seeni bët, fii ci moom, wala illa an tuxmidu, lu may ne da ngeen dummóoyu, fii ci moom de. Loo xam ne buñ la koy jox, da ngay dummóoyu ngir sib ko, wala da ngay gëmmu ngir sib loola le. Kon nag, walastum, te nekku leen, bi aaxizihi, di way jàpp ko, illa an tuxmidu, lu may ne da ngeen a dummóoyu fii ci moom, wala illa an tuxmidu, lu may ne da ngeen a gëmmu fii ci moom de, ngir sib ko. Loo xam ne buñ leen koy jox, du ngeen ko bëgg xool sax ngir bañ ko. Kon yéen loola bu ngeen ko joxe, doomu aadama booy joxe, joxe li nga bëgg, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Waaye du joxe yére bi ngay joxe moom loo bëgg a tut la, wala lépp looy maye rek loo bëgg a tut la, loo bëgg a tut bul ko joxe. Naka noonu itam booy jox Yàlla, tànnal la gën a rafet, loola nga jox ko Yàlla de. Wa'lamu, na ngeen xam ne anna Laaha, naka Yàlla de, ganiyyun, aji doylu la wali seen dundale googu de ngeen di joxe, hamidun, kuñ sant la de. A saytaanu, saytaane nag moom, ya'idukum, da leen di dëël, alfaqra, ak ñàkk. Saytaane daal moom ñàkk rek la leen di dëël te di leen ko ragalloo. Ngeen di ragal ñàkk rek, tax ngeen di téye seeni alal bañ koo joxe, te xamu leen ne joxe dafa yokk alal. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla sàkk na ñaari malaaka, menn malaaka maa ngi taxaw ne yow Yàlla kuy joxe dee ko wutale lépp lu mu joxe. Menn malaaka maa ngi taxaw ne yow Yàlla ku nay bañ a joxe lépp lu mu am rek sànk ko, te malaaka lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Looloo waral dëkk boo dem te daa ko joxe rek, fu mu toll mi ngi am lu muy joxe, waaye ñee nay moom du ñu am dara lu joxe. Seytaane nag da leen di ragalloo ñàkk rek. Wa ya'murukum, da leen di digal moom seytaane, bil fahshaa'i, ci ay ñaawteef, lu mel ni nay la leen di digal, ak lépp loo xam ne lu ñaaw la rek, lu mel ni njaaloo, lépp rek seytaane fa leen koy digal. Waaye wallaahu, Yàlla moom, ya'idukum, da leen di dël, maxfiratan, njéggal, minhu, bu bàyyeekoo ci moom, ñeel seeni bàkkaar, wa fadlan, ak wërsëg woo xam ne Yàlla dana ko wuutal, ndax lépp loo joxe rek Yàlla wuutal la ko. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Wallaahu, Yàlla ne, waasi'un, aji yaatu la ci wërsëg, halimun, aji xam na ci ku ko yaaya mu jox ko ko rek. Doomu aadama bi nag, bu fekkee ne dogu na ci génne sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne muy asaka muy sarax du génn mukk lu may ne dana bàyyeekoo ci loxoy 70 saytaane. 70 saytaane danañ ca jàpp di ko xëccoo yow pour bu ko joxee. Waxtu woo joxee sarax rek wala nga joxe asaka, Ne la wér te wóor na nangoo nga ko ci loxoy 70 saytaane. Sarax nag boo xamee ne génn na ci loxool aji saraxe ji, dana wax ay baat moom sarax. Dana wax ne man sarax nekkoon naa lu néew, nga bëril ma yow mi ma saraxe, jërëjëf. Man sarax nekkoon naa lu tuuti, nga réyal ma yow mi ma saraxe, jërëjëf. Man sarax nekkoon naa luy jeex, nga desal ma yow mi ma saraxe, jërëjëf. Man sarax nekkoon naa lu ñuy garde di ma wat, waaye nag léegi man sarax maa taxaw di la garde yow mi ma sarax. Man sarax nekkoon naa di noon, nga def ma ma di soppe yow mi ma saraxe, jërëjëf. Sarax bu nekk rek dana tudd baat yii di juróom njëkk muy hegg ci loxol miskin. Nekkoon na lu néew, yaa ko bëri. Nekkoon na lu ndaw, yaa ko rëyal. Nekkoon na lu ñuy garde, yaa ko soppi mu nekk garde corps. Nekkoon na luy jeex, yaa ko def muy des. Nekkoon na ab noon, yaa ko soppi soppi. Waaw. Yu'ti, sama borom na dana jox nag al hikmata, xam-xam buy jëriñ, muy xam-xam boo xam ne dana joox doomu aadama bi mu jëm ci jëfee ko. Yàlla dana ko jox man yashaaw, ku ko soob ci ay jaamam. Wa man yu'ta, képp koo xam ne joxam nañ ko nag al hikmata, xam-xamu hikma, muy xam-xamu njëriñ, faqad uutiya, joxeem na ko xayran, yiw, kasiiran, ba di aji bëri. Ngir ne xam-xamu hikma dafay mujj yóbbu doomu aadama bi ci texe goo xam ne texe dappet la. Moo tax bépp hikma boo xam ne danga koo dégg ci Alquran, xam-xam buy jëriñ lay teg. Saa wuñ ko tuddee ci Alquran, liy maanaam mooy waaraate yu Alquran di waaraate ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ahadis ak jëf yi nga xam ne mooy jëfi àllaaxira yi. Yooyu yëpp dafay dugg ci kelimaab hikma. Looloo waral Alquran saxal ci hikmatu ne xiw wu bari la. Waaw. Gannaaw boo xamee ne àddina ak lu ci biiram yépp lu néew la, waaye hikma moom lu bari la. Xam-xam sax Yàlla dafa wax na lu néew la, ndax wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliil. Waaye nag ci melokaano yooyu ci la mujjee moom hikma nekk lu bari, ngir ne dafay bijji texeeg dappet. Looloo waral xamut dayo. Waaw, kenn mënta xam dayo hikma. Waaye nag loolu kenn du ci waaru lu may ñi nga xam ne ñoom la Yàlla namm ci ñoom ñi texe ak ñi nga xam ne ñooy borom xel yi rek. Yàlla di wax nag ne bu fekkee ne sarax yi ngeen di def wala naafile yi feeñal ngeen ko, loola lu baax la. Waaye bu ngeen ko nëbbee itam nag ba tey loola lu baax la. Bi ngeen ko nëbbee jox ko fuqaraa yi moo gën sax nag. Waaye sarax dafa nekk ñaari sarax. Bu fekkee ne Sarax si ngay joxe farata la, lu mel ni asaka, te yow mi koy joxe nga nekk ku ñu roy ci mbindeef yi, feeñal ko moo gën nga nëbb ko, ndax doomu aadama yi mën laa roy ci def ko. Bu fekkee ne nag la ngay joxe duwut farata, maanaam duwut asaka, sarax rekk la, su boobaa nëbb ko moo gën. Bu fekkee ne du ku ñuy roy itam, yow nga def dara taxut keneen def ko, su boobaa yéen nëbb ko moo gën. Waaw. Aliyun karamallahu wajha tudd na juróom ñeenti baat. Ñett yi ci deyaale gu muy deyaale ak Yàlla subhaanahu wa taala la ko tuddee. Ñett yi mu nekk ay hikma yoo xam ne Aliyun tudd na ko. Ñett yi nekk ay teggiin yoo xam ne Aliyun tudd na ko. Ñett yi nga xam ne ci munaajaat deyaale ak Yàlla ci la ko tuddee. Aliyun toog na bés ne ci deyaale ak Yàlla na kafaani faxran an kunta lii rabban wa kafaani izzan an kuntu laka abdan. Doy na ma puugare man Aliyun, yow Yàlla ngay sama borom. Doy na ma tedd nga man Aliyun, ma mujj nekk di sab jaam yow Yàlla. Waaw. Dee la waxaat ne wa anta kama uhibbu fa ja'alni kama tuhibbu. Yow Yàlla, yow yaa ngi mel ni ma bëgg, def ma man Aliyun ma mel ni nga bëgg. Loolu ci deyaale yu ñuy deyaale ak Yàlla la waxee ñetti kàddu yooyu. Ñetti kàddu yi mu wax ci hikma nag, dafa wax ne qiimatu kulli insaan maa yuhsinu wa maa halaka wa maa halaka man arafa qadrahu. Mu ne valeur bi bépp doomu aadama ma nga ca lam rafetal. Doomu aadama li nga def te rafetal ko, loolu rek mooy sa valeur, lam rafet la. Waaye ku xam boppam, xam li muy peese, mu ne kooku du xala ko mukk. Ku xala ko rek fa xamul boppam. Dee la waxaat ne man arafa maa qasada haana alayhi maa talaba. Soxla boo mën a xam, boo xamee yow la nga jublu mooy fa ngay mujj rek, la nga soxla fay bari doxat nekk loo xam ne du dara ci yow. Wax na ci adab na anfiq ala kulli man tuhib fa anta amiruhu, wastaghni an kulli man tuhibbu fa anta nadiruhu, wa tadarra ila kulli man tuhibbu fa anta asiru. Waaw. Mu ne ki nga xam ne danga koo bëgg, dee ko jëriñ. Nit ki boo koy jëriñ yaay buuram. Koo sax di ko jëriñ, mu ne ko yaay buuram. Loolu dëppoo naa lu Yonent wax na tahaadu tahaabu, mayante leen da ngeen bëggante. Mu wax ne ki nga xam ne dafa ànd ak yow, ki nga bëgg di ànd ak moom, lépp lu mu xam suur ko, bul bëgg dara ci la ma. Soo ko defee rek mu def la nawle. Nit ki bu nekkee sax di président te yow soxlaaloo ko dara, lu mu mën a xam yow soxlawoo ko, doo ko laaj mukk. Fu mu toog rek mën na laa teg ca peggam. Waaye boo ko sonee rek laaj nag muy dem foo yëgut. Waaw. Mu ne bu fekkee ne nag da ngay toroxlul ki nga bëgg, ki nga àndal, foo toll rek yaa ngi suufee sa kanamam, di ko yalwaan, di ko ñaan. Mu ne su boobaa yow yaa ab jaamam bi mu jàpp nag. Waaw, lu ko neex def loola, lu ko neex sant la, fu mu la wooloo nga aw fa rek. Loolu moo waral doomu aadama boo doyloo lam xam, soxlawoo ca dara, maqaama yu mën a toll rek mën na laa teg ci peggam. Waaye nag bu fekkee ne nag yow da ngaa yittewoo la mu amee, su boobaa da ngay nekk di ab jaamam de. Waaye nit ki bay rafetal di jëm ci moom saa su nekk, nekk ab buuram de. Loolu yëpp lu Aliou jàngale la ci hikma. Soo borom ne walaahu Yàlla moom ya'idukum da leen di dëwel Ci dundale gu ngeen di dundale magfiratan njéggal minhu gu bàyyi ko ci moom ci seeni bakkaar wa fadlan ak wërsëg woo xam ne dana leen ko wutalal. Wallaahu Yàlla waasiun aji yaatu yi ngëneel la, halimun aji xam la ci aji dundale ji mu wutalal ko de. Yote Yàlla dana jox nag al hikmata xam-xamu njëriñ man yashaa'u ku ko soob ci ay jaamam. Wa man yu'ta képp koo xam ne joxeef nañ ko al hikmata xam-xamu njëriñ faqad utiya joxeef nañ ko xayran yiw kasiiran ba ji aji bëri de. Wa maa yazakkaru du waaru nag ci alquran jile illaa ulul albaabi mooy borom xele de. Wa maa anfaqtum lépp loo xam ne dundale ngeen ko min nafaqatin ci dépasse boo xam ne joxe ngeen ko aw nazartum wala ngeen nisir aw nazartum wala lu ngeen nisir min nasrin ci nisir boo xam ne matal ngeen ko fii na laa naka Yàlla Yàlla moo xam ne loolu de te daa leen ko fay. Wa maa lil zaalimiina déet ñeel way tooñ Yàlla yi bay ñàkk def yooyu nag min ansaarin ci kenn ci way dimbale leen ci mbugalam Yàlla. In tubdu bu fekkee ne feeñal ngeen as-sadaqaati sarax yi ak naafile yi fa ni'maa baax na hiya moom sarax yooyu ngeen feeñal de. Wa in tuxfuuhaa waaye bu ngeen ko nëbbee wa tuutaa ngeen jox ko alfuqaraa way ñàkk yi foofu moom xayrun moo gën lakum ñeel leen de. Su ngeen xamee loolu nag kon na ngeen ko def de. Bu ngeen ko defee de wa nukaffir danañu far ñun Yàlla xankum walis leen min sayyi'aatikum ci mboolem seeni ñaawteef. Seen ñaawteef yëpp ñun Yàlla danañ ko far ci seen sadaqa yi. Ndax wallaahu Yàlla kat xabiirun aji bañ ju kumpa la bimaa ta'maluuna ci lépp lu ngeen di def rek Yàlla xam na ko. Loola waral ku def lu baax lu nekk rek Yàlla dana la ko fay de. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, may ñu tawfiq, may ñu taysiir.
Jazakallahu xayran.